Rahmaani rahiim. Barke Seex Abdul Ahad. Yaa xayra munsilin waqaa bi asbala wa xayra munsilin xaba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa. Sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Kama bika stahaza min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani wa fiihi baarakta fi saxaaba wa alihi wa matari saxaaba. Barke Seex Abdul Ahad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa suñu boroom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba la mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp ci yoon wi ak njaboot gi ak jullit yi ak réew yi lépp, suñu boroom may ko tawféex mu àggale ko ni mu ko bëggee te ànd kook mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Noonu la ñuy ñaanal yi nga xam ne itam moo waral bis bi te joxe ndigal li, muy Seex Sidi moom Seex Abdoulaye Lahat, di ñaan suñu boroom moom it mu yàggal ko fi ba li mu yéenee liggéeyal lislaam ci toolub Seex Abdou Lahad lépp mu def ko ni mu ko bëggee te ànd kook mboolem njabootu Sëriñ Abdou Lahad gépp. Di jaarale nuyoo yi ak siyaar yi yépp ci Seex Muhammadul Moustapha mi nga xam ne moo ko fi teewal, ni ko Sëriñ Fallu waxee léegi te mat ko sëkk. Di ñaan suñu boroom moom it sëñ bi yàgg ko jox ndigal mu yàgg koo jëfe, di ko indi ci mbokki taalibe yi ñu di ko defee ni ko sëriñ bi bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp, ni ko Seex Mamadul Fadal waxee, ñu ngi yëkkati nuyoo yi ak siyaar yi yépp teg ko ci loxoom, jaarale ko ci Sëriñ Ablaye Fall mi nga xam ne moo jiite mboolem fédération Cheikh Abdou Lahad bi nga xam ne moo lëkkale mboolem ñi nekk ci Italie ñëpp. Kon yaakaar naa sang si nga xam ne ñoo fi teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan jataay bii bokk ci jataay yi Yàlla gën a gërëm, te képp ku fi teew suñ boroom jéggal la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Képp ku fi indi aajo itam, ñaan ci barke Cheikh Abdou Lahad suñ boroom faj aajo yépp saahir ak baatin. Te loolu yaakaar naa ne sang su baax si fi teew rek buñ ko ñaanee Yàlla mën na ko def ci barke Sëriñ Abdou Lahad. Kon ginnaaw nuyoo bi ak siyaar yi ci mbokki taalibe yépp, jërul may tuddaat ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Fallu tudd léegi, ñi ngi jàkkaarloog yéen, ñi ngi leen di gis, ñi njabootu Sëriñ Tuubaa goo xam ne bis bi rek moo leen fi indi, bisub Cheikh Abdou Lahad. Wax naa ko léegi, ma ne bisub Sëriñ Abdou Lahad day ku dib jullit te xam ci dara, soo amut jotug mën a ñëw it, fa nga nekk war nga koo dund bu baax a baax a baax. Ndax waykat ba fa waxoon ne Cheikh Abdou Lahad kum jamonool jariñ na la, soo ko yëgee soo ko yëgut jëfal na la. Te mas naa wax Sëñ Modou Mamoun Niang ne ko de musuma jëf jenn jëf ju nit di gis di ci teg bët te fasaaliwuma ci julliti Yàlla yépp, rawat na murit Sëñ Tuubaa yi. Loolu wax nga ko Sëñ Modou Mamoun Niang ne ko jëf benn jëf bu ma mës a jëf te fasaaliwuma ci julliti Yàlla yépp, teg ca rawatina murit Sëñ Tuubaa yi de musta am. Kon ku romb jëfi Sëñ Abdou Lahad, sa jëfa nga ca, mooy yéene Sëñ Abdou Lahad ca yow. Loolu nag dafa am tuuti lu ma ci bëggoon a leeralaale bala ñoo jàll, mooy ñi nga xam ne ñoo yaakaar Sëñ Abdou Lahad te nekk ci réew mi, nekk ci roq yi nag boole ci ñuy wooteel Sëñ Abdou Lahad wala ñuy wax di tudd Sëñ Abdou Lahad ci dara, nga yëg ko ba noppi ne xiim fa nga ne xiim, te la nga yor ba tax nga am jàmm mu nekk ci roq boobee Sëñ Abdou Lahad ko def ci yow, te bu ñu waxee nga tudd lu rëy loolu la Sëñ Abdou Lahad mas a defal. Kon ñi ngi soññ suñ bopp, di soññwaat bu baax ñi nga xam ne dañoo bokk ci kër Sëñ Abdou Lahad. Ndaje yi ñuy woote nañ ciy dem, waxukaay yi ñu ubbi ngir di ci mën a jëflante nañ ciy wax, ndigal yiy jóg ñu ciy jëf. Loolu kat bokk na ci li tax Sëñ Siidi yabal Sëñ Moustapha mais mu ñëw ngir dajale murit yi Sëñ Abdou Lahad, murit yi Sëñ Tuubaa yi ñu féete ci kër Sëñ Abdou Lahad. Waaye ñu bari xam nañ ne Sëñ Abdou Lahad buñ ko wooteelee bis Bi ñuy réunion fii, ñaari réunion yi ko yu jiitu yépp, wax naa leen ko, naa leen Sëñ Abdou Lahad bisam day jag. Ndax bisub Sëñ Tuubaa bu mas a fekke mbaa bisub ku bokk ci Sëñ Tuubaa jagal na ko. Kon Sëñ Tuubaa, suñ borom du seetaan bisam. Li koy jagale nag mën naa jóge ci ñun ñu sagoo ko, ñu ñuy woowe waa ko Sëñ Abdou Lahad. Waaye buñ tëye woon suñ loxo it, Sëñ Tuubaa yebal ñeneen ñu ñëw jagal ba bisu Sëñ Abdou Lahad. Te yaakaar naa bis bi nii mu mel nii ak bis bi ak jamono jii ci waxtu wii ak bis bi li muy signifié ci nit ñi fii ci réew mi, ba pare bis bi mel nii, war buñ ne leen ne kon nit ñi Sëñ Abdou Lahad ñor na leen, war nañ koo gëm. Te fii ku fi agsi, ku fi ñëw rek, Sëñ Abdou Lahad moo la fi indi. Kon ñu ngi soññewaat bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ndimbal kat na ca fekk loxol borom. Ndax ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ñi ñu war a woo ñi ngi leen di woo, li ñu war a yëgle ñi ngi koy yëgle. Waaye nag magum jëmm nag boo ko waxee dara ba noppi mu ne la waa baax na dégg naa ko, loolu it mënu caa topp di waxaat la ne lu dul nekk ci la nga war a nekk rek nag. Te bés bu set nag ñu ngi jël ay temps yi bare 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 di ko jox suñu temps ñun suñu bopp. Ki tax nag nga xam ne bu ëllëgee moom ngay laaj, bu yomal xiyaamatee moom ngay gis, boo duggee ci bàmmeel moom nga fa yaakaar, bu ñu wooteel ci moom ci saay wër fi war nga caa feeñ fés ba bu ëllëgee nga mën a fés ci kanam. Te man de maa toog ak sëñ Mouhamadul Xayri ñuy waxtaan waxtaan ci Sëñ Tuubaa. Ñuy waxtaan waxtaan wu xóot ci Sëñ Tuubaa. Foofii barabu Sëñ Saaliwu bi nekk, boobu Sëñ Saaliwu ne mi ngi fi ci kaw suuf ñu koy gis. Mu ne ma léegi daal loo mu bëgg a laaj, laaj ma ko. Maa ngi fekk yow ba 3 waxtu. Léegi loo mu bëgg a laaj rek laaj ma ko. Laaj naa ko ba laaj ko sax ñun àjjana ji ñu dugg ndax mooy ja Sëñ Tuubaa di nekk. Mu wax ma ca la ma ca wax. Waaye dañuy wax ci biir loolu ba àgg ci na mu toogee woon sax, mën naa la ko won ni mu toogee woon muy wax. Dañoo wax ba tudd bàmmeel. Mu ne ma oo bàmmeel nag moom, mu ne ko ah, mu ne ma kenn rek fa baax nag. Waaw, mu ne bàmmeel, mu ne ma, mu ne ma kenn rek fa baax nag. Mu ne ma ko, mu ne ma kii daal di joxoñ barab bi. Ne ma kii rek, fii yëpp fii man yii yëpp de, mu ne ma bàmmeel moom kee rek moo fa mat a woo de. Daan ne ma yow du Sëñ Abdou Lahad sa sëriñ? Mu ne ko waaw. Mu ne ma waaye nag Sëñ Tuubaa daa bari sutura. Sëñ Tuubaa bari gi bari sutura, jëwriñ ji mu la boole loon fii, nee na bu ñu la dugalee ci bàmmeel, buy ñëw jëmm jooju la yor, waaye ku ko yëgut ne sax am sutu jaxaate amati na, ndax xéewal yi ko Sëñ Tuubaa di faye, fàtte na ne adduna amoon na sax. Loolu suñu sama baay moo ma ko nettali, te lii dama koy waxaat yomal xiyaam. Mu ne bu fekkee da ngaa yaakaar Sëñ Modou Moustapha, buñ la dugalee ci bàmmeel, bu yaakaar ga dee dëgg, Sëñ Tuubaa muy ñëw, waaye jëmmi Sëñ Modou Moustapha la yor ngir bëgg nga sa yaakaar bañ a tas ci moom. Te day yor kàddu go it. Boo yaakaaree Sëñ Abdou Lahad tam, colog Sëñ Abdou Lahad la yor, buy ñëw day sol maxtu mi, wékk ko ci wet gi, dégg nga, kaalawoo kaalawoo gi, boo ak sa yor kàddu gi ne la mbaa yàggoo fi, nga xam ne kàddu gi moom Sëñ Abdou Lahad yàgguma fi de Mbàkke, xamoon naa nii rek. Waaye nee na bu defee la muy def ba wan la ginnaaw nag, nga seen mbubb mu weex, nga xam ne borom mbubb mu weex maa, waaye du Sëñ Abdou Lahad. Boo yaakaaree Sëriñ Saliou it noonu lay demee. Day sol dara ji rek, bàyyi genn wet gi muy direeku, nga gis ko muy dox mel ne ku xaw a tële, baat bi riir ma hu sa law may jéglu bu baax ci yàgg ngi fi yàgg de, nga xam ne Sëriñ Saliou wooy waxee noonu, kon Sëriñ Saliou. Kon bàmmeel moom Sëriñ Tuubaa rek fa wóor, moo fa baax. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbali nag ba buñ duggee ci bàmmeel, Sëriñ Tuubaa fekk ñu fa. La ñu fay tax a mën a fekk nag, Sëriñ Tuubaa bindal nañu ko, wan nañu ko, jox nañu ko, jàngal nañu ko, def ci wet yépp. Sëriñ Abdou Lahad mii xam gum xamoon loola moo tax ginnaaw ba ko Sëriñ Tuubaa waajalee ba noppi. Ndax li ñu waxoon ne danañ ko tënk ci waxtaan wi, jëpp mën a lépp dana fi xaj. Waaye damaa wax ñu yor programme bi ne leen waxtaani Sëriñ Abdou Lahad buñ ci mënee jàngat dara doy na sëkk sax ñu ne mbokk yi asalaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam, ñu ne Sëriñ Abdou Lahad di ku dëggu la woon.
Kenn ku nekk xool moom, xool sa bopp ci Sëñ Abdou Lahad ci dëgg googu ba xam yaa nga ca am nekkoo ca, nga jël ko ba déwén. Wala ñu ne Sëñ Abdou Lahad de ku ñàkki caaxaan la woon, te moom ci boppam Sëñ Abdou Lahad nee woon na yi ñu may woowee yépp de tur yooyu ma ci gënal. Loolu waxin la, waaye tur ba ko Sëñ Tuubaa wax moo ko gënal fuuf. Ndax ku ne xam ne turu Sëñ Abdou Lahad woowu la ko indi laneen la. Sëñ Abdou Lahad day mel ni ab neexal bu suñ boroom jox Sëñ Tuubaa la, te ba mu ko ko jox moom nga boobu mu ngi ci géej ga. Am na xasida goo xam ne ba mu koy bind ca géej ga, am na fu mu àgg foo xam ne moom sëriñ bi matat ak mettit yi mu yëg ci aw yaramam booba mett na lool, waaye feeñut ci xasida gi mu bind. Suñ boroom yër xolam xam ne kii ku set wicc la ci ak ci wéetal boroomam. Ci la ko suñ boroom xamal na ko nag, yaa ngi may liggéey liggéey bu set, di ko jaarale ci ki nga xam ne moom laa jiital ci kanamu ñëpp, waaye bis bu ma la fayee nga xam ne maa du ma jeexal dara. Daan na ko danaa la jox ab neexal nag, danaa am ku ma feeñal ci yow koo xam ne ab neexal la yaa koy tudd ci yow. Sëñ Tuubaa nee na ca géej ga la xamee baatum njaarim boobu, ndax dana ko dëkk ba ñuy wax njaarim laa la koy joxe. Daan na ko danaa wéetal aw turam ba aw turam moom moo koy mës a tudd, moom rek moo mës a tudd noonu. Bi sëñ bi nekkee gànnaar, am na ci xasida yooyu xaw na caa junj tuuti, mel ne kuy fàttali. Xam na ne Yàlla du fàtte, waaye ci waxin. Bi mu dikkee ba ci yéen itam, boo demee ci Limaahin Basiirin, ku ne xam ne nag Limaahin Basiirin xasida la goo xam ne Sëñ Abdou Lahad féetewoo woon na ko lool ci ay mbir. Ndax boo wàññee bayit ya, jël Abdou Lahad, am na lu mu lay jox. Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad Touré mii di jàng xasida, Sëñ Abdou Lahad mas na cee wax ak moom ci ba mu ko doon jàng ba agsi ci ab baat, mu ne ko, mu xool, mu ne ko, daan na ko du noonu, nii la. Daan na ko wàññal bayit yi, mu wàññi bayit yi, mu ne ko adadal Abdou Lahad, am na mu ko ca wax. Moo tax bi sëñ bi naan raamu masiir yi ci Ceyeen ilaa Jurbel la daa lësasin law xaayanoo sirra. Te bis boobu sëñ bi dafa waaj, dafa génn daan ne nee naa dañ ne dañ may yóbbu njaareem. Booba mag ñi kenn ku nekk yaa ngi jaaxle ci sëñ bi dañ ko bëgg a jëleeti ci barab di ko yóbbooti ci barab, ngir jàpp ne dañ ko nar a defati nañ ko defoon. Sëñ bi moom ma nga am mbégte, xel di ataaya ak yooyu joxe, daan ne, daal di muñ, daan ne daa mel damaa dégg ne dañ may yóbbu njaareem de. Ñu naan njaareem, njaareem, xamuñu lu njaareem, waaye sëñ bi moom xam na. Ca la waxee waxam joojee nag ne raamu masiir yi ilaa Jurbel la daa lësasin, ci atum lësasin lañ ma bëgg a yóbbu njaareem. Daan ne cay law xaayanoo sirra, buñ xamoon sirru yóbbu gi ñu may yóbbu njaareem, maa fi sayri maa raamu, duñ bëgg ma dem njaareem. Am na ñoo xam ne dañ ne sirru jooju Sëñ Abdou Lahad joxoñ na ko, mbootum yóbbu njaareem mi, te suñ borom nee woon na ko njaareem laa la koy joxe. Moo tax at mi Sëñ Abdou Lahad ganee àdduna, am na xasida goog sëñ bi junj na ci Sëñ Abdou Lahad, xaama bal sa sin jooju. Weer wi Sëñ Abdou Lahad ganee àdduna, am na xasida goog sëñ bi def na ko, tudd ko saxru ramadaana bal sa sin. Am na lu mu ci junj Sëñ Abdou Lahad. Ba ci guddi gi Sëñ Abdou Lahad ganee àdduna, ci guddi gi am na xasida gu sëñ bi def tudd ko laylatu bal sa sin, bañ xëyee la Sëñ Abdou Lahad ganee àdduna. Moo tax keroog bañ koy jox aw tur, sëriñ bi daa wax mag ñépp ñu ànd ca tur, joxe tur wa. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara fa la ko fekk. Dégg gam dégg la sëñ ba wax ci Sëñ Abdou Lahad moo tax mu tudde ko doom. Yaakaar naa kam tudde Sëñ Abdou Lahad la ko Sëñ Abdou Lahad jiitoo ci àdduna bariwut. Baraane ay mbubb yu bari yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad daan wax ne Sëñ Baara ko ko xottiloon. Ànd naa moom ay photo yu bari ngir baat yam déggoon Sëñ Tuubaa wax ko Sëñ Abdou Lahad. Te booba Sëñ Baara nee na bi ma déggee ñu ne, bi ma déggee Sëñ Tuubaa wax li muy wax, am ñu wax ne nañ jóg gunge ko, maa ngi diital ba xam bu ma jógee danañ ma wax dara, nee na ma jóg waxuma dara, nee na ma doog ma daal cay ànd. Moo tax bañ koy jox tur wa fa la ma fekk. Nee na ba ñu joxe tur wa, sëñ bi daa jógaat ba fekk leen fa fañ nekk, ne leen Kooku ngeen di jox aw tur de, xam naa ku ko mag waaye xawma ku ko gën. Te booba tam Sëñ Abdou Lahad bis boobu la gën a àdduna, tàmbalee gut a liggéey. Mu jël ab xaalis jox ko soxna Fat Ja, ne ko demal ci gan googu, boo demee nga ngëbalal ma ko ko. Ndax li ma doon dagaan ci sama borom àdduna ak alaaxira, bu dundee dana ma ko defaral. Moo tax aada yi ñu daan wax ci aaday Mbàkke Mbàkke ci bu lu mel noonu amee, ñu defar ay sarang, li ñuy wax ay sarang. Sëriñ bi dane gan gi tollut noonu, weesu na foofu. Lépp lu ñu daan def benn, ñaar lañ ko def. Booba ceeb yombut, waaye sëriñ bi dana lépp nañ ko ko def, nañ ko def ceeb ndax gan gee tax. Xéwal yi fër-fër yi bari lool. Sëriñ bi ñëwaat ba ci néeg bi mu ne ñaanal leen ko de, daal di fab loxoom teg ci kaw balgànd bi, daal ne bis bu loxoom yi jotee balgànd bii, li ma bëgg danaa ko am. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad daan wax naan waxi Sëriñ Tuubaa jooju di saa su ma ko naree war, Yàlla naa ko fekk. Moo tax bi mu ci ak tënk rek, bi mu ne ñokket ba jóg, ba xamee ndeyjoor ak càmmooñam, jàng la muy jàng ba xam ko, nga xam ne 14 at ci la tàmbali. Kuy jël ak xam diggante boobu, bu dee ci ñun xàmmee guñ sax luy addiya ak lu addiya di jariñ. Mu dajale mboolem li nga xam ne moom la doon de woon ci Sëriñ Tuubaa, ñu jox ko ko ni mu boole lépp ak la ci ay rakkam am, dem jit ko Sëriñ Moodu Mustafaa. Keroog ba muy dem Sëriñ Abdourahmane Jaxate di ko ko laaj, ñëw ci Sëriñ Amsatu wax ko ko, Sëriñ Amsatu woo Maam Mbàkke Jaxate, daa taxaw mel ni ku taxaw ne maanaam li ma soxla nañ ma ko jox, maanaam du maa ko moom, loolu la wax, du maa ko moom. Ñu ne ko waaw, muy leen teg leen ko ni sama loxo. Ñu defar defar ne ko teñ la cee jox ba Maam Mbàkke sax ndeysaan ci yërmande ji nee na ko teñ laa jox leen li nga téye ko, li ci des ñu denc la ko. Mu ne ko li ma moom lépp laa soxla. Laaj ba laajaale wàllu ay rakam, laaj ba xam Sëriñ Moodu Mustafaa fu mu nekk, mu dem jox ko ko ne ko lii addiya Sëriñ Tuubaa la. Boobu la tàmbalee jox addiya Sëriñ Tuubaa. 14 at jëm 18 at, fekk na mu sa tàmbalee sanc ay daara, tàmbalee sanc ay daara. La ko Sëriñ Moodu Mustafaa waxoon moom la jël teg ci kanamam ak si maam Thierno Birahim. Ba mu fa demee seeti ko, da ko ne du ma la jox ay fas naaru góor a ngi fii ci biir yu baax. Bu ubbee urmal bee itam lépp lees di dundee nga fa, waaye du ma la ci jox lenn. Xam nga lu ma lay waxa? La sa baay nekk woon te ma gis ko rek laa lay wax. Sa baay lu mu am joma ko ko may. Cheikh laa def nii ci jim daal di jóg dem woon ko ginnaaw. Bi mu jógee pour nga xam li Sëriñ Fallu doon wax léegi, yàqu-yàqu yi ñuy gis bari na lu bari loo xam ne ñàkk am responsabilité ci ñi nga yilif moo koy waral, wala ñi nga yilif nangu nga yilif leen. Ki bëgg a yilife ñu lànk ak ki ñu bëgg a yilif mu lànk, benn solution du mën a am. Sëñ Abdou Lahad nag pour mu def benn plan, dafa wax sëñ Modou Mamoun Niang ne ko liggéey Sëñ Tuubaa bi bi mu koy def, damaa gëstu Tuubaa ba xam ne Sëñ Tuubaa dëkk bi ko gënal ginnaaw fa Rasuul lay tëdd mooy Tuubaa gii. Daan na ko nag li ma lay waaj wax du saayir, du baatin, saayir la. Sëñ Tuubaa ko fonk Tuubaa la, te it am ñag la bu mu ñag boo xam ne teg na ay jum, daan ne digg Tuubaa mooy sébbu bi. Daal di joxe ay misaal ci fonk gi mu fonk Tuubaa, wekk bëgg bañ gi mu bañ Tuubaa lu bon di fa dugg. Mu def mu ne Sëñ Tuubaa la moom day copier ci Sëñ Tuubaa de, moom la wax. Maa dama la bëgg wax programme bi Sëñ Tuubaa bi Sëñ Abdou Lahad tëral, gouvernement bi mu tëral, ci gouvernement Sëñ Tuubaa la ko xoolee. Sëñ Tuubaa bi mu sañcee Tuubaa dafa woo Cheikh Mamadou Fadal sañcal ko Ndindi, woo Sëñ Mourou Moustapha mu sanci Taïf, Tindoodi. Mu jël Sëñ Masamba sancal ko Daaru Karim. Ci penk bi mu dëkkal fa Cheikh Ibrahima Fall. Ci Saloum bi mu sa dëkkal fa Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo. Moom nag mooy ki nga xam ne moo yor centrale bi, moo nekk Njaaréem moom sëñ bi. Su seetee aw jiwu ba mu kii, mu ne ko mën ngaa doxantu, ku njëkk a taseel Te gis ci moom ak mbaax, mën nga faa sukk te sàkku fa Yàlla, Yàllaa nga fa. Léegi nag bu amee ko jógee ci penku bi yor loo xam ne bëggul li sëñ bi bokkut ak jikko yi sëñ bi bëgg mu dugg Tuubaa, boo tasee Cheikh Ibrahima Fall bala ngaa dugg moom ngay taseel. De seet nga stratégie bi sëñ Tuubaa def foofu. Su fekkee da ngaa jógee nii, Sëñ Daam Abdourahmane Lo ngay njëkk a taseel, mu xool li manqué ci yow ba nga nekk ku mën a dugg Tuubaa, mu doog laa, bu dee ay jikko yu sew, bu dee ñàkk a jàng, bu dee lu mën a doon, mu xamal la ko, nga doog a nekk ku set bi ci doog a mën a dugg Tuubaa. Boo dee jaaree wetu Ndindi, Sëñ Fallu ngay taseel, di jàng, di bay, lu mu yor jox Sëñ Tuubaa. Boo demee wet gee fekk fa sëñ Mourou Moustapha, boo demee wet gële fekk fa sëñ Masamba, nga xam ne Tuubaa mooy nekk ci digg bi, lu dul lu baax du fi dugg. Sëñ Abdou Lahad stratégie boobu la xalaat ci Sëñ Tuubaa. Moo waral avant muy toog xalifa dafa wër mboolem kuñ ne Sëñ Tuubaa mën naa mas ma koo, mboolem kuñ ne bëtam yi mas naa tegee ci Sëñ Tuubaa. Day jar di paas, di wàcc, di yéeg, di wàcc, di yéeg ba agsi ci yow, ne la loo mën a wax ci moom. Te booba Sëñ Mourou Moustapha ngi fi, nga wax lépp mu këru denc. Nga xam ne nee woon na, nee woon na rek, nee woon na rek lay jël di dajale, di dajale ba mu bari mu téye. Li lépp luñ ko wax ne ko Sëñ Tuubaa, sëñ Cheikh Ibrahima Fall noonu la daan toppee Sëñ Tuubaa, mbaa Maam Thierno noonu la daan toppee Sëñ Tuubaa, mu koy wëlbati ko di ko tari ci Sëñ Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal. Du dem mukk te togguwu leen, te lu mu yor jox leen ko. Stratégie boobu la Sëñ Abdou Lahad jël, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba am na lu bi mu nekk ci Ndóodi, kilifa gu mag moo ma nettali ne ma booba day jàng. Booba am na benn bàjjanam boo xam du ko wutal ak gong, gong goo xam ne da ci daan tëdd. Yàlla dogal gong gi, xam nga gong bu ñu ko ràbbee am na ci biir ay pax yu ciy nekk. Daa xëy xëy rek yëkkati gong gi, mu daa koy bëmax, mu wéeru ci sàkket bi, mu ne léegi ab commerçant la, damay jaay. Daal di wuti ay sondeel ak ya xew ci jamono yooya, mu mel ne kon gong gi ay taseer la, mu dugal ci li muy jaay. Coow la bari lool. Ba njëkk ko wax ko Sëñ Amsatu. Sëñ Amsatu ne nañu yónnee ci Maam Mbàkke wax ko ko, yaa koy wax Sëñ Mbàkke Jaxate. Ba loola jàllee, 1986 xaw ma 87, am ñaar ñu xuloo ci am njënd kum njaay. Te ka ko doon, kam doon yónni njaay moomee, nga xam ne bu amee lu mu bëgg moom la ko daan yónni, kooka mu am kum joteel ci mbirum njaay, Sëñ Abdou Lahad lal basan gi ci taatu garab gi di leen atte. Kenn ku nekk mu laaj ne lan ko jëndi woon ba atte leen, daal di wax nguur sa sant ñang la, damaa fàtte tur wa, ne ko fàtte nga ba ma nekkee ca daara ja naan dama doon jaayantoo? Mu ne ko dara ñoruma ci woon de, waaye damaa xamoon ne Sëñ Tuubaa dana ma teg barab may àtte lu jëm ci am njaay te mënu ma ci, te nit du àtte lu mu xamut. Noonu la def ba xam ba am mémoire bu fees ci nit ñi toppee Sëñ Tuubaa. Moo tax bi mu toogee xalifa mu ne dara matumaa wax, ndax Tuubaa gi yàgg naa fi lool, te maa ngi si jub sama 55 at. Diir bi li fi Sëñ Fallu di nekk lépp ak Sëñ Moodu Mustafaa yi, dañ maa yónni rek laa daan dégg. Mooy dawut dem fenn te yabaluñ ko. Ndawul Sëñ Fallu lay doon mbaa mu doon ndawul Sëñ Moodu Mustafaa. Moo tax stratégie bi mu ko tegee ba noppi, ba xam ne Sëñ Tuubaa nii lañ koy liggéeyale, keroog bi nga xamee ne cérémonie bi mu njëkk a def, dañ defe ko foofu ci kër Sëñ Daam Atta gi. Boobu ak naan dafay fay la, dara nekku fa, lañ def tribune ba. Wax nañ ne ñu dem kër sëñ Cheikh Gaynde, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, fa lañ dem jël fa ab sees teg, Sëñ Abdou Lahad ñëw toog. Ñu wax li ñuy wax ba àggal, Sëñ Abdou Lahad war a jël kàddu gi. Mooy bi Cheikh Mamadou Fadal làqoo. Nit mu ne leen damaa bëgg a wax ak yéen ñaari baat te du ñett. Ndax ay nit booy ànd ak ñoom da nga leen wax fi nga jëm ak li nga nar ak ni nga koy def. Di nga wax ji. Daan ne kii fi nekkoon di suñu kilifa ñun ñëpp, di Cheikh Mamadou Fadal, wax ca la muy wax baagal, daan ne waaye maa ngi leen xamal ne nag bokkuma ak moom, moom borom sañ-sañ la woon.
Daal ne jikkoy fafal naaw la yor, fu ko neex dal, ba defal Sëñ Tuubaa li mu bëgg. Man nag maa ngi leen a xamal léegi ne man Abdou Lahad jikkoy saxaar laa yor, ci kaw raay rek laa mën a jaar. Ku bëgg naflaay bi àdduna ak àllaaxira bay boo dugg ci saxaar gi. Ku ngeen dégg ne saxaar ga mbëkk na ko nag, ne leen wóor ne moo fekk saxaar ga, waaye saxaar moom du fekk kenn di ko mbëkk. Li fekk maa ngi fiy nekk daal, Sëñ Tuubaa laa fiy nekkal, te bu fi kenn wax lu dul Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum, daal di leen won ginnaaw. Bi mu duggee, Sëñ Sam Ndulo ak Sëñ Abdou Lakaram ànd ak moom dugg ak moom ci biir. Mu toog ci sees bi, daan leen nu ngeen gisee, ñu daal di wax lañ xam lépp ca jataay ba. Muy leen jataay bi de li muy rëy rëy ak li muy yaatu yaatu, maa ngi leen waatal ci Sëñ Tuubaa ne xamewuma ko bis bañ may teg ci jaar di mu yóbbu, ndax wutu ko ku fi nekkutoon rek laa fi nekk. Li fekk ma fiy nekk daal, Sëñ Tuubaa laa fiy nekkal. Bi mu toogee xalifa, daa daal di dem, daal di copier ji la ma la njëkkoon a wax ci kaw. Daa dem copier, seet mbooleem koo xam ne àndoon na ak Sëñ Tuubaa, mu jël ci ak njabootam ñoddi teg ci wetam. Moo tax Sëñ Aliou Mbàkke wax nañ ne moom Sëñ Modou Moustapha, sëñ bi mos na koo woo Touba Belal, mu yendu fa ba ngoon, mu ànd ak lenn ci ay rakam. Nee na bi ngoon jotee daf ko wax ne ko: nu ngeen gisee liggéeyu Sëñ Tuubaa bii ma nekk ak ni ma koy doxale? Ñu ne ko tubaarkàlla Mbàkke, lépp jag na, lépp a tege ci yoon. Muy leen: ah, lu leen ci naqar rek bay boo ngeen wax ko seen baay de, yan ma rëdd rek ca laa jaar te fas ma ko yéene wàcc. Waaw, ci la doon waxe naan bu ma juumee ñu bari juum. Xam nga ki war a def dara ba noppi daal di formé, dem jëli kër Sëñ Abdou Lakaram, mu dem jëli fa kenn, kër Sëñ Afe, kër Sëñ Gaawaan, Daaru Muxti, mu ñoddi fa kenn indi. Xam nga ne Sëñ Amsatu ku ne xamoon na ko diggante ma Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lakaram ku ne xamoon na ko, Sëñ Moodu Maamun. Noonu la def mboolem kër Sëñ Tuubaa yépp, ba ci kër Sëñ Ma Jaw Paxa, Sëñ Cerno Juuf Làmbaay, kenn ku nekk am na ndaw luy xëy si ci Sëñ Abdou Lahad. Loolu responsabilité bi mu bëgg a jël, day bañ kenn umpale ko, te nit ki nga war a jiite, bu la umpalee doo xam fooy jaar. Stratégie boobu la Sëñ Abdou Lahad teg. Jël itam mboolem ñi nga xam ne dañ leen woowee ay doom, mu tàmbale ko ci Sëñ Siidi mi ab taawam, mu dem yóbbu Daaru Salaam Bukki Barga, jël ay rakkam yépp yóbbu leen Sëñ Saaliw. Dégg nga wax ji? Jël Sëñ Murtalaam Sëñ Murtala yóbbu ko ci Sëñ Murtala, bàyyee ko fa. Ginnaaw bi mu jëlaat Sëñ Siidi yóbbu ci Sëñ Saaliw, daal di féex, daal di def benn stratégie nag, daal di dem jël taawub Sëñ Saaliw indi ci wetam muy Sëñ Seex. Jël Sëñ Moustapha Saaliw day xëy si ci kër gi. Loolu ñu xamoon daara, ñu xamoon kër gi xam nañ ko, day xëy si. Kër Sëñ Fallu, Sëñ Seex Colle day xëy si. Kër Sëñ Murtala, Sëñ Laatum Sëñ Murtala day xëy si. Kenn ku nekk am na benn mission bu mu la jox boo xam ne saa soo dikkee, li nga xamee ne yaa ngi ca lam la digal wala nekkoo ca, boo ñëwee di ko wax leneen lu bokkut ak. Ci misaal, bu fekkee Sëñ Moustapha Saliou wala da ko jox wàllu lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne ay ambassadeur lañ ak yu demee noonu ci bitim réew, su dikkee di ko wax lu jëm ci ay daayira, dana ko laaj. Sëñ Moustapha Bassirou moom la jël def ko muy capitaine bi, mu nekk ci kanam, nga xam ne moom mooy tasaare ordre, mooy joxe ordre yi, ba pare doxale ko digganteem ak gouvernement bi, ba pare kenn ku nekk mu wax la ni ngay jëflante ak moom. Moo tax Sëñ Abdou Lahad dawut bàyyi ba gouvernement ñëw muy xool lu mu leen di wax wala lu ñu wut, déedéet. Maam saa su Abdou Diouf masaa wax ne dafay ñëw ba ci Senghor, yoon wi mujj gis ak Sëñ Abdou Lahad, Senghor bi muy ñëw, Sëñ Abdou Lahad gëstu lu ndax xam ku mel ne Sëñ Abdou Karim Fall ak ñeneen ñoo xam ne jàng nañ tubaab. Sëñ Abdou Lahad di leen daan wax ñuy saa suñu xëyee journal yi xew ak yi ñuy génne, ñu di ko jàng di xam lii xew ci réew mi di ko ko wax. Ba ci Iran yi nga doon tudd léegi ak fu mel ne ay Koweït ak yi xeex yi lu fa mën a xew, dañ koy jox information bi mu xam li ci xew. Ñi nga xam ne ay noonu lislaam lañ ci wàllu kii, wàllu diine ji, fu ñu toll ci xeex diine ji dañ koy xam. Luñ ca bëgg a jox Sénégal, ñu bëgg ko indi def ko ab loi, da koy xam balaa président bee ñëw. Moo tax yoonu Senghor woowu mu fi ñëwoon, Te yoon wa siwulu lool, amut ay ñu ko tertoog yooyu. Da ko ne président, ñëw gii nga fi ñëw de, ba nga ne ñokket saw sax daal la yëgoon ne yaa ngi ñëw, xam naa it li la indi. Damaa xam ne dara lu jëm ci diine indiwu la, moo tax nit ñi gisoo leen fi. Te nit ñi ginnaaw dañ maa yaakaar ngir jëmi Sëñ Tuubaa te ma nekkal fi diine lislaam, duma leen woo mukk ci lu dul lislaam, moo tax gisoo leen fi. Mooy duma leen woo ñu di la teeru te indi lislaam taxu laa jóg. Kon duma leen woon ñu di la teeru te ñax ñoom lislaam lañ ma toppee. Loolu la ko wax. Ñu wax la ñu wax. Ci la loi yooyu, xam nga 1957 xuma 56, loi yooyu ñu fi indi woon te Sëñ Fallu nekkoon fi booba. Sëñ Fallu xam na stratégie yi ñu doxal, xam nañ Sëñ Seex Gaynde Fatma ko yeew wala mu jël dossier bi jox ko Sëñ Seex Gaynde Fatma. Sëñ Seex Gaynde Fatma ci la signature yooyu jóge woon, mooy loolu laayig boobu ñu bëggoon a indi. Te waa kër Sëñ Tuubaa yi kenn ku nekk signé ca. Sëñ Abdou Lahad ma nga ca signé raditu billaahi rabban wa bil islaami diinan. Sëñ Saaliwu signé na ca. Sëñ Sohaybu moom it loolu la ca signé. Ñoom ñëpp kenn ku nekk signé nga ca. Sëñ Seex Gaynde Fatma doo ko bind ca ginnaaw nag lay gàntal loola. Daal di tagg ñi nga xam ne jotoon nañoo signé te bokkuñ ci yoonu murit. Ne leen def ngeen li ngeen war ci lislaam, def ngeen li ngeen war a def ci diine. Fa seen kéem lay kàttan doog a yem. Waaye nag lii day atte boo xam ne atte diine la, te wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Loolu la ca Sëñ Seex Gaynde Fatma bind. Sëñ Abdou Lahad bi mu dikkee dossier boobu la jël continué ko. Moo tax juum, mu daan wax naan su ma juumee ñu bari juum, mbooloo juum, ndax da daan diisoo. Si mbir moomu nag bu ñëwee dana ko wax lu baree baree bare bare loo xam ne ca wet gam ko féete loola. Baye Baara Ndiaye moo yoroon li jëm ci wàllu dund bi. Nga xam ne Baye Baara Ndiaye bu ñëwee di ko wax ci ay dayra, mu ne ko: "Baara, xanaa la ma la nekkaloon da nga cee nekkut. Yow lu sa yoon ci dayra?" Su ko defee du ñëwee mukk, ñu mu ñëw mukk di ko wax lu jubut. Saa su fa ne fam la teg lam la lu toll ne lam la loola lam la def loo la nga ñëw. Sëñ Seexuna fu mu ko séenee dana xam ne Sëñ Seexuna mii ay machine lay wut si mbaa jiwu wa manqué na wala tool ya furuj boo war a yem lay xam na ay tool la ko jox. Du ñëw mukk naan ko ambassadeur sangam wala yangam. Sëñ Moustapha Sali bu ko séenee muy ñëw xam na ne bu dee Sëñ Amsatum Daaru Muuti xam na ne Sëñ Seex Awa Balla am na lu mu wax wala Sëñ Moodu Awa Balla wala am na lu jóge Daaru Muuti lu ñu war a def. Boo defee bu Sëñ Amsatu accès day toog ci wetam daal di xam ne ko, mu ne ko: "Xanaa ku baax kaa yónnee?" Daal di jug ànd ak moom di lijjanti la mu lijjanti, ñëwaat toog. Si bu fekkente ne Abdou Diouf war na fee ñëw, bu sëñ Moustapha Bassirou la ñuy jokkool. Su ko defee sëñ Moustapha Bassirou it am na mat gu toll ne danaan président li mu fiy dox si naa ko xam. Su fekkee lu jar jóg, lu jar jóg la ma wax ko mu jóg. Bu dul lu jar sëñ wax sëñ bi du ma ko wax. Nga xam ne yow bala ngaa jël audience bi da ngay wax lu leer nañ, ndax nee na du ma dem sëñ Abdou Lahad di ko wax ay dàq-dàq, ay laalaa. Da nga may wax lu wér loo xam ne maag naa ko wax. Su bu dikkee ci sëñ Abdou Lahad danaa ko: "Ah, président daa mel ne dafay yebal diw ak diw ak diw ak diw lu jëm ci wàllu goo wàllu sàngam ak sàngam." Sëñ Abdou Lahad ne ko: "Noo ko xalaate?" Mu ne ko: "Xam naa ku leen wutal juróomi xar de ak ñaari keesi liminaat, dalal leen ca kii ba ca barab sàngam, bu dikkee may leen 5 minute dana doy. Wax ak ñoom 5 minute du ko weesu." Moo tax sëñ Abdou Lahad musta tase ko gouvernement ci lu dul waxtu wi waaj jot, ndax bëggut jotaay ba yàgg nee na, ndax bu jotaay ba yàggee danañ ko dugal lu mu bëggut a dugg te bëggut a dugg ci lu mu bëggut a dugg. Moo tax day bàyyi ba waxtu julli waaj jot rek, ñu wax li ñu wax, mu tàmbalee xool man tam ne julli di xanaa lee mu jot ngir bëgg ñu ñaan. Loolu lépp amal jàmm jooju ñuy wax, nit ki boo ko bëggee dimbali, bëgg mu am jàmm, da ngay fexe ba jàmm jooju nga wan ko lam koy mën a amee, mooy responsabiliser ko. Ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom nag la taxoon nag mu mën a waggar ñooñu ñëpp. Kum ci woo nga wuy si ko, kum ci toogloo ci barab nga toog fa te doo fa jóg, te lu mu la def loo nga def ko, da leen a féete woon fenn. Dafa jël ay responsabilité ci ñoom. Dafa ànd ak genn kilifa di dox ci ginnaaw jumaa ji noonu di doxantu. Ba yàgg kooku Sëñ Abdou Lahad mel ni ku ubbeeku ci moom pour waxtaan. Mu daal di occasion waale di waxtaan Sëñ Abdou Lahad ba yàgg mu tudd ko aw tur. Ne ko: "Mbàkke de diw ni mu la bëggee." Sëñ Abdou Lahad ne ko: "Diw man?" Mu ne ko: "Diw doomi diw." Mu ne ko: "Xanaa diw Mbàkke?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Ah, diw moom de bu ma bëggut goriwut. Ndax moom de bi mu juddoo maa ko tudd, tudd ko tur bu baax. Bi ma tee dal jàng maa ko jox Sëñ Suhaybu mu dalal ko ci alluwa Sëñ Tuubaa jooju mu ñu dalaloon.
Bi mu wóoree ne am njàngam itam am xel ubbeeku na, waaye ma ngay wëreelu ngir ñàkk xamum njàng, maa takk lu tànk ya mu jàng. Ba mu jàngee ba ab loxoom rafet, ba mu mokkal alxuraan itam, maa wax mu bindal ko, fekk boobu mi ngi toll daara kamil yi, mu ne bi maa wax Sëñ Souhaïbou mu bindal ko ko kamil, mu dugaloo ko ko daara kamil Sëñ Tuubaa ji. Daan ne mu wale koog El Hadj Mbacke Jaxate mii mu dalal muy jàng. Ba mu demee ba mu wóor ma ne am xelam ubbeeku na, ku ko dimbali mu jàng, mu woo Habib Thiam mu wutal ko bourse mu dem jàng. Dégg nga wax bi mu jàngee ba am, bi avant ne bi mu jàngee ba ami lijaasam, bi mu ñëw fekk na ma daggal ko fa may daggal ay nawleem. Bi mu dikkee ma dëkkal ko fa, jëlub nawleem jox ko dundu ren ren ba déwén. Bu fii ma waxee de, yaakaar naa boo ko laajee dépasse démbam, yaakaar naa ci man mii la jóge. Kooku bu ma bëggut nu muy def, daa am fu mu ko féete. Waaye nit ki bu la féetewul fenn, bu la nee defal nii it, boo ko defee ci sa coobare nga ko def. Sëñ Abdou Lahad nag yow da lay responsabiliser. Non, stratégie boobu la jëloon, nga xam sëñ Moustapha Bassirou ak sëñ Cheikh Thiolle, ñoom ñëpp kenn ku nekk boo ñëwee am nga loo war a def. Sëñ Moustapha Abdoul Khadir moom da koo féetale woon sëñ Abdou Khadir, nga xam ne fu mu ko séenee daa doxale woon digganteem ak sëñ Abdou Khadir, nga xam ne fu mu ko séenee xam na ne am na lu mu ko war a wax si lu sëñ Abdou Khadir, loo xam ndawul sëñ Abdou Khadir la, nga xam ne bu ko séenee rek day jóg wax ak moom li mu wax ak moom, lijjanti ko mu dem. Bu dee Sëñ Saliou, daa jëloon Sëñ Saliou moom dugal ci biiram. Sëñ Saliou moom da ko daan wëlbatee nu mu ko neexee, moom da ko dugg jëloon dugal ci biiram. Stratégie boobu la Sëñ Abdou Lahad def ba mën a su ngeen gisee lim def, nga xam ne day mel ne xëjut ci bopp doomu aadama. Li ko waral mooy dox, li tax dox bi gaaw mooy dafa def li ñuy wax organisation, dafa organiser. Daana tëdd ba guddi ci féete gi mu féete woon nit ñi fenn. Bàyyi bàcc géey lay wax ne ko taala oto bi, mu taal oto bi ginnaaw timis, diggante timis ak gee, wala bu ñu jullee gee ba noppi, nga xam ne day dugg ci mbedd Tuubaa yi, jàddal nii, mu jàdd, mu jàdd, mu ne ko bàcc, mbedd moomu ñu romb, nga yaakaar ne mbedd mi gënu koo yaatoo, mu ne xawma loolu lu ko war a waral, nga xam ne da koy lijjanti. Léeg-léeg mu toog toll ci kër dégg ñuy coow, mu ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko wàccel rido bi, mooy wàccel weer bi. Mu tax déglu ba xam li ñuy coow lu mu doon, mu ne ko wàcc, wàccal déglu ba xam loolu ñuy coow lu mu doon, dañoo nekkul ci jàmmam nit. Mu dikk ne ko daa mel dañuy waxtaan, lu ñuy wax? Mu ne ko dañuy seetaan télé. Mu ne ko accam, daal na ko nañ dem, damaa jàppoon dañoo nekkul ci jàmm, te seen jàmm man la ko Sëñ Tuubaa dénk, maa ko war a lijjanti. Moo tax muy doxantu bu guddee di xool ba xam nit ñaa ngi ci jàmmam nit. Kooku yaakaar naa bu ñu wootee jàmm, kooku mooy Sëñ Abdou Lahad. Noonu la defoon bi mu toogee xalifa, fekk ko Daaru Salaam bukki barga julli jàmm. Waaw, kon day mel ne julli mi ngi waaj jot.
Xam na nga baal ma rek. Dañuy ñaan rek bokk yi, ndax lii mën a des na ko dagg julli, waaye dañu bëgg bu ñu jullee ba noppi ñu mayaat ko tuuti mu àggale. Su noppee ñu doog a wéyal li ci des. Jeex na ba noppi moom bu soobee Yàlla. Liñ leen wax ne màggalu bëccëg la, bëccëg lay doon incha Allah. Ngeen dimb, xam nañ ne am nañu jóge fu sori te dimanche la, waaye nañ ko def ngir jëmmi ki tax ñu daje fi. Kon bu nu jullee ba noppi, sëñ bi nga dellu si waat.
Foofu rek laay tënk, ñu daal di julli. Mooy keroog bi nga xamee ne wutu na Sëñ Tuubaa, jóge Daaru Salaam bukki barga war a ñëw. Dafa am loolu luñ ci war a jàngate ci njiit yi ak jikko ju rafet. Xam nga Daaru Salaam bukki barga bi mu ko sancee, ab yéen nga fa woon boo xam ne ci yéen bala daan yendu. Waa dëkk bépp dañuy ñëw ànd ak moom yendu ci yéen bi. Léeg-léeg am ko ne sama sàkket daa daanu wala sama xer, man ne Mbàkke am naa ab sàkket, samay xer, mu ne ko sempi ca xer yee benn, mu sempi dem samp këram. Ba am bis boo xam ne sàkket bi daa jékki-jékki daanu, ñu yaakaar ni sàkket bi da koo soxlaatul, am ko ñëw ñaan ko sàkket bi, nekk xer yu ko téyee moo fa amatul. Kon mën nañoo julli, bu ñu jullee ba noppi ñu yàggale. Li tax mu mën koo def ci saayir si, tànk bi mu teg ak ni nga xam ne noonu la ko doxalee ngir mu mën koo def rek, ci lañ nekkoon. Di nuyu nag sëñ Fallou Bousso Tamba mi nga xam ne yegsi na fi te ñëpp xam ko, te yaakaar naa amul kenn ku nekk ci jotaay bi koo xam ne Yàlla mos a jaarale ci kàddoom nga mas a gindeeku, donte benn yoon la. Ñi ñaan suñu boroom ci kàttanug Yàlla, baaxub Muhammadu Rasulullah, sellu liggéey Sëñ Tuubaa ak barke xasida yi, suñu boroom bari ko tawféex, yàggal ko fi.
Suñu kilifa la te fu mu nekk sax mën nañ faa bañ a yëkkati kàddu. Waaye nag ñun waxtaanuñ sax ci ab xam-xam, dañ doon soññante suñ mbokki taalibe rek. Yéen yéenay boroom xam-xam yi, yéen ñuy war a jàngal. Waaye nag ab donga la bu jàkkaarloog lenn ci ay moroomi dongam rek, ñuy jiima wax loo xam ne jàpp nañ ne buñ ko waxee mu am lu jeexit bu mu def ci ay mbokki taalibe ngir ñu mën cee gindikoo. Kon mbokk yi, Sëñ Abdou Lahad boo ko dee waxtaanee dafa bari ay facettes yu baree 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 bare yoo xam ne bu ci nekk rek xajut ci ab bis sax. Ndax ba fa benn texte bu mu bindoon boo xam ne ci la waxoon ne ci la bëgg a jaar. Dafa gëstu ba xam li fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon, mooy ndigal yi fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Mu laxasaayu nag boole ci ay loo xam ne da koy sant Sëñ Tuubaa. Ci misaal, jumaay Sëñ Tuubaa ji ak muriti Sëñ Tuubaa yi ak dëkkub Sëñ Tuubaa bi, loolu mooy li fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon ci ay ndigal. Boo ko xoolee ci daaray Kaamil, bëgg-bëggub Sëñ Tuubaa la woon. Boo demee ci Matlabul Fawzayni, Sëñ Tuubaa wax na ko fa. Boo ko xoolee ci mbirum université bii, gis nga ko. Boo xoolee jumaa ji, gis nga yokk bi. Boo xoolee itam dëkk bi ak stratégie bi nga xam ne moom la ko def, da nga xam ne ndax ginnaaw bu mu fi defee yooyu ba noppi nag, ginnaaw bu mu fi jëlee yenn yi nga xam ne mën na fee ñàkk, ci la dem ñodd yi nga xam ne mënu fee ñàkk. Ndax day mel ne jum yooyu ma la waxoon ne moom la Sëñ Tuubaa defoon, fu ne mu def fa dara ngir bañ ak am ruur am ci dëkk bi. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee daa fekk am ruur mu baree baree bari dugg mën a génn. Loolu ku ne xam na ne liggéey bu rëy rëy la ci mboolem ku fi mas a nekkal Sëñ Tuubaa def. Waaye Sëñ Abdou Lahad nag da cee def liggéey bu rëy boo xam ne da koo fésal ba ñëpp teg ci seen bët, te kenn ku nekk dañ caa yëg sa bopp. Maa nga am mbokk moo xam ne gis na. Te ni ma koy waxee rek, jotaay bii ñu toog nii mooy kilifa yi toog, kenn daa mënta ñàkk wax, ñëpp dañoo mënta maase di wax rek. Waaye fi ne koo ci li ma doon wax léegi, Sëñ Abdou Lahad ci responsabilité ak féete la fi mu la war a féete ngir bu la bëggee jariñ, jariñ la. Kenn ku nekk ci sëriñ si toog, boo ko joxoon micro bi, dana la wax benn, bu dee gone la, dana la wax fu baayam jaar ak Sëñ Abdou Lahad, wax ko ko. Bu dee mag la, dana la wax fu mu jaar ak Sëñ Abdou Lahad moom, mbaa mbokkam mu jaar ak Sëñ Abdou Lahad foofa. Te ñoom ñëpp kenn ku nekk mën nga cay wax dara. Sëñ Abdou Lahad nag, soo gisee dox bi gaaw, li mu fi def bari, li mu fi réalisé yëpp day mel xëjut. Te li ko ko may, fexe ba xajoo nit ñi ci jàmm la. Si Cheikh Mamadou Fadal loolu la doon wax. Biñ ko ne nit ñi dañ la bëgg ba gëmewuñ la, lu ko waral? Mu ne ko amal leen njariñ ak nangoo dékku seeni bang-bang. Sëñ Abdou Lahad diggante boobu la jël. Boo xoolee ci misaal lu mel ne jàmm ji ñuy waxtaane, nga xam ne boo demee Touba ci màggalu Sëñ Abdou Lahad gi, ñu ngi waxtaane thème boo xam ne maanaam ci wàllu jàmm la jëm. Lii Sëñ Abdou Lahad def nii, nit ki mënta woo nit ñi ci jàmm ba te téyewu leen, géddi leen ba xamal leen kan mooy borom jàmm ji, muy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa, Yàlla suñ borom jàmm jaarale ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax jàmm moom ci la lépp xaj. Boo xoolee noonu mu laxasaayee woon ci liggéey Sëñ Tuubaa boobu, Daru Salaam bukki barga boobu, ni ma koy waxee, mooy keroog bi mu toogee xalifa ba mu fay jógee, dafa woo ñooñu nga xam ne ñoom la daan toogal, ne leen: fii de kër Abdou Lahad yi ñëpp xam ngeen ko, waaye nag sama tur lañ ciy woowee, waaye mag yéen ci bokk yem képp. Ndax sama yéen bi de toog naa fi ba tàyyi, ñu bokk léeg-léeg cere ñëw du am ñeex, maag yéen ñoo ci bokk sotti ndox. Léeg-léeg itam ñu toggum ñeex, ñeex ma tuuru, mbaa cere ja xar yi lekk ko, maag yéen ñu bokk naan ñeex mi fii, ku naan jox sa morom. Loolu leen wax. Daan na leen léeg-léeg kenn ñëw ci man ne ma sama maa amee sàkket te aw ma xer, may la sempil xer bee yóbbu. Daal di leen joxoñ aw sàkket, ne leen sàkket fee de xam ngeen ak ndaan fay fay la, la tax aw sàkket amu fa. Diw mii fa ñëw ne daa bëggu sàkket, mu seen sàkket yi daanu, mu jàpp ne dama fa bëggutu sàkket, mu ñaan ma ko, te moo ne bëgg naa sàkket waaye xer yu ko téyee fa amut. Kon na ngeen xam ne kon kër gi maa yéen ci bokk yam, foofu waay neex jaar. Bis naka tey nag maa ngi leen xam ne Sëñ Tuubaa damaa dénk këram te bëgguma mu laatu. Moo tax bi mu ñëwee Touba, Yëf yi bari lool, mbooloo mi bari, bañ di ko jox ay loxo ci ay fenêtre. Léeg-léeg nga gis ku jógee foo xam ne daa bokk na Sëñ Abdou Lahad ca mbaar ma, mbaa mu daan toog ak moom, mbaa mu xamoon ko, xam koo xam ne féexoon naa ak moom, day ñëw téye ci loxo bi. Sëñ Abdou Lahad di nuyoo joxe loxo, mu téye ci loxo bi daal di sëgg. Ne ko: "Xanaa xàmmee woo ma, mën a diw di." Pour jàpp ne Sëñ Abdou Lahad da koo sewal ba tax mu koy jox loxo ci biir. Mu ne ko: "Mën a diw, xàmmee woo?" Mu ne ko: "Xàmmee naa la bu wér de. Waaye ñaan ko nangu rek la ma daal ci yow de." Loolu mu doon naan: Bu ngeen ma gis mukk ma leen di jox loxo ci ay fenêtre ba ngeen jàpp ne dama leen sabantal, sabantal ma la leen di, ñaan ko nangu rek la. Waaye daa am lu mu ca teg nag gaa yi loo xam ne yombut de. Dajaa teg ne képp koo xam ne na ma daa defante yow, da nga yaakaar ne dama koo bàyyi wala ak coppiku daa am ci man ngir lii ngeen fi gis, atte ma ca la ma mujj jëflante ak yow ba xam maa ngi ko gën jikko. Loolu yombut de. Ku ci yaakaar ne ak soppiku daa am ba nga yaakaar ne dama laa xeeb mbaa dama laa sabantal, fàttali ko la ma mujj jëflante ak yow, nga àtte ma ci ba xam maa ngi ko gën jikko. Noonu la def nag, boole koog fonkoon mbokk gi lool, di ràññetle, di xeetale ñi war a ànd di ànd. Liggéey Sëñ Tuubaa bu ñëwee mu sóob ci ñëpp, comme ni ma la ko waxoon ci stratégie bi mu tegoon. Te ak mbokk bu ko Sëñ Abdou Lahad fonkee, dafa jëfe ndigalul Yàlla. Ndax yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazii xalaqakum min nafsin waahida. Te loolu suñ borom bëggum bëggal doomu aadama jàmm moo waral mu def, waaye ku ne xam na ne suñ borom tëlewut ba ñu wutal doomu aadama ndey ak baay comme ni ko defee malaayika yi. Suñ borom tëlewut loolu. Waaye wa laqad karramnaa banii aadama jooju moom la bëgg a jëfandikoo ci ñun. Moo tax innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila, njariñ li mooy li ta'aarafu, di jëflante ci lu baax. Te ku ne xam na ne aw askan lu am solo la. Te ay ak mbokk ak askan ñu lu jege la. Ndax boo xool Sëñ Tuubaa bu mu ñaan waccal ji ma ixwati la wax, waaye wa nasabi. Su fekkente woon ne ak mbokk amul solo, kon ku ne xam na ne Zayd ibn Haarisa, ku ne xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko adopté woon. Te Sayyidatuna Xadija moo ko joxoon. Ba nga xam ne jamono yooyee bu fekkente ne aaya ba wàccut, mën naa am ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, Zayd ibn Haarisa mën na ko doon. Waaye pour nga xam suñ borom dafa xeetale, dafa wax ne ud'uuhum li aabaa'ihim, moom la wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, huwa aqsatu indallah, fa in lam ta'lamu aabaa'akum fa ixwaanukum fi diini wa mawaalikum. Nga xam ne kon day dem wuti ay mbokkam. Te ci biir mbokk googu ci la islaahu saatil bayni dugg, te islaahu saatil bayni moo mën a indi jàmm. Te suñ borom wax na ci Alxuraan ne fattaqullaaha wa aslihu saati baynakum, yéwénal ab diggante ci jàmm la bokk. Wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahuma, loolu ci jàmm la bokk. Laa xayra fi kasiirin min najwaahum illaa man amara bi sadaqatin aw ma'ruufin aw islaahin bayna naas. Moo tax Sëñ Tuubaa daan wax naan nit ki mën naa ëppalee mbokkam waaye munta am lu leen ëpp. Nit ki mën naa gën ay mbokkam waaye mënu leen a génn. Nit ki mën naa raw ay mbokkam waaye bu taxawut ba ànd ak ñoom aw doxinam du rafet. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon. Moo tax Sëñ Abdou Lahad jëloon bind boobu nag doon fonkoon ak mbokk lool, bàyyi ko xel, la ak taalibe. Ci liggéey Sëñ Tuubaa bi mu doon liggéey, nga xam ne li mu fi nekk lépp Sëñ Tuubaa rek la teg bëtam, tegul fenn bët, daawul xool fenn. Am na benn daayira bu ñëw siyaare su ko. Bi daayira bi ñëwee dañoo de takk ay bats comme nii ñu ko xewale, takk ay bats, daa def Sëñ Abdou Lahad ci wet gi, wet gi ci des ñu takk fi, ñu def fi Sëñ Tuubaa. Bi ñu siyaare di nuyoo ba yàgg mu daal ne: "Ana njiitul daayira bi?" Ñu ne ko diw la, mu ne nañ ma ko wool. Kooku daal di ñëw, mu nuyoo ak moom ba noppi daan ne ko: "Yaa jiite liggéey bi?" Mu ne ko waaw. Mu yaat foofu loxoom teg ci bopp, teg ci photoom moom Sëñ Abdou Lahad, daan ne ko: "Kii kum doon?" Mu ne ko: "Mbàkke di kii yow a, Mbàkke di kii yow a." Mu yaat foofu loxoom teg ci beneen photo bi ne ko: "Kii nag mooy photo Sëñ Tuubaa bi." Mu ne ko: "Kii de Mbàkke Sëñ Tuubaa la." Mu ne ko: "Ndax mas ngeen a siyaare Sëñ Fallu? Daa ngeen siyaare Sëñ Fallu?" Mu ne ko waaw. "Daa ngeen def fii?" Mu ne ko waaw Mbàkke, daa nañ ko def de. Daal di mel ne daal da leen a bëgg ñu jàpp, kooku jàpp da leen encouragé. Sëñ bi ne ko: "Fii ma nekk ku fi nekkoon?" Mu ne ko Sëñ Fallu. Mu ne ko ah. Daan na ko: "Kaay wool mbooloo mi ñëw ma dimbali leen." Daan ne ginnaaw kii fii Sëñ Fallu fi nekkoon, Te booba Sëñ Tuubaa mii ngi fi woon, Sëñ Fallu jóge fi tey, ngeen yaakaar ne dafay jóge ba tax ngeen jëlee ko fi def ma fi. Kon day mel ne da ngeen jàpp ne woon kon def gi ma fi def wuutu ko dee dong la. Bàyyi leen fi kii nga xam ne du fi jóg, ndax balaa ëllëg ma jóge fi ngeen def fi keneen. Loolu mooy mu ngi leen a joxoñ Sëñ Tuubaa, ne leen Sëñ Tuubaa rek moo mat a bàyyi xel. Muy ab joxoñ bu am solo, nga xam ne terewu leen ko, waaye da leen wax ne ginnaaw ma Sëñ Fallu fi nekkoon ngeen def ko fi, te Sëñ Tuubaa ngi fi, ma ne fi ngeen def ma fi, Sëñ Tuubaa ngi fi, bu ëllëgee ma jóge fi ngeen def fi keneen, kon te Sëñ Tuubaa du fi jóg. Boobu dafa bëggoon wax ne li fekk la mu waxoon ca njëkk bi ne li fekk maa ngi fi, Sëñ Tuubaa rek laa fiy nekkal. Te moom lu day assumer ay responsabilités. Boo xoolee liggéey bi nga xam ne liggéey na ko, ni mu peegee lépp, lépp la peeg. Xoolal fi ne ci misaal, Sëñ Abdu Lahat dafa wax ne dinaa liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dongaam yi, dinaa ko liggéeyal ci xasida yi, dinaa ko liggéeyal ci dëkkam bii, dinaa ko liggéeyal ci diine ji. Ku ne xam ne diine ji, maam daana ci ñaw, yoroon na puso di ci ñaw façon ñaween woo xam ne kenn du ko yëg. Naa la ci nettali benn xisa bu yéeme boo xam ne Sëñ Seex Gube, yaakaar naa ñi nekkoon Belal xam nañ ko. Booba dafa amoon koo xam ne dafa am fu mu nekk, am lu xawoon a lëj jëm ci diine ji. Am kilifa gu yónnee Sëñ Abdu Lahat ne ko nangam ak nangam lëj na te diw rekk ko mën a lijjanti, bay boo woo ko mu ñëw, waaye nag neexut a yëkkati. Sëñ Abdu Lahat yónnee fa woolu ko, kooka wane ne daal sequt ak Sëñ Abdu Lahat lu mu koy woowee. Du ñu ñëw daal, Sëñ Abdu Lahat wooluwaat ko, ñëwut. Benn bis daal la Sëñ Abdu Lahat ne li mënut a ñàkk lijjanti ko te diine ji la fi nekkal, mu daal di seet stratégie, daa woo Sëñ Seex Gube ba mu ñëw, mu yëkkati 100 000 def ko ci enveloppe. Kookaa nga dëkk ca ginnaaw Pire, kilifa googu. Mu ne ko 100 000 yi, ne ko li ci nekk 100 000 la, dama bëgg nga waggar ko, bàyyi ko xel, moo tax mënoon nga koo bañ a xam, waaye ginnaaw dama laa yónni, dangay bañ nga teg ko fu muy laatoo, te dama bëgg li may def yegg, ndax ci lii ci Yàlla la jëm, ci Yàlla la jëm. Daan ne ko bu xamee ne bul def directement ca moom daal, bul def, bul jawali ca moom. Gëstul ba xam ne ma nga fa, mu mel ne dama laa yónni Cees. Soo déggee ne ma nga fa, jaar fa nuyu ko te jox ko lii, ne ko Sëñ Abdu Lahat kat moo ma yónni woon, waaye moo ne ma ginnaaw da ngaa jëm Cees, boo fa rombee na nga fa jaar te siyaareel ma ko, joxal ma ko addiye ji, ne ko maa ko jokki gi mu lislaam dox suñu diggante, te it maa ko dëgërale sama diggante ak moom. Mooy ka góor gam doon woo mu lànk. Sëñ Seex bi mu àggee ne ko Sëñ Abdu Lahat, ndax da ko ne mën naa am boo ko nee ci yow lañ ma yónni, mën naa gis boppam ba du ko jël, waaye ne na mel ne Cees laa la yónni. Sëñ Seex Gube bi mu àggee ba nuyoo ba noppi far laaj ñu ne ko ma nga fa, mu dem nuyu ko ba noppi wax ko li ko Sëñ Abdu Lahat wax, yëkkati enveloppe bi jox ko, wax ko la mu koy wax. 100 000 nag booba, 100 000 ci yooyu jamono booba dara la. Sëñ Seex Gube bi muy génn ci kër gi di tëj, di dugg ci oto bi, ci la ko ndaw dab ne ko kaay wuyu, mu ñëw. Góor googu ne ko fii may waxee yow nii, Sëñ Abdu Lahat ku ko bëggoon a wuyu ji foo koy fekk? Mu ne ko Tuubaa laa ko bàyyi de. Sëñ Seex Gube avant muy agsi, fekk na góor gi agsi. Bañ dalal ko te néeg sëñ, xaw ma sëñ Modou Badara Diop, xaw ma daal fa lañ ko dalal. Sëñ Abdu Lahat daa, Sëñ Seex Gube daa agsi rek, Sëñ Abdu Lahat jox ko nuyoo, Sëñ Abdu Lahat daa ree ne ko: "Ana sa góor ga?" Mu ne ko: "Góor ga de fa laa ko bàyyi woon." Mu ne ko: "Jiitu na la fi. Moom la Mourou Mamoun Niang di defaral lee." Waaw. Daan na ko neel Mourou Mamoun Niang moom mën a bàyyi li muy def te ngeen ñëw yéen ñaar moo wax ak yéen ci mbirum xaalis. Daan leen dama bëgg ngeen xam ne neexut a dégg, waaye xaalis daa bokk ci fuuti Yàlla, waaye nit ñi dañ koo xamul. Xaalis, mu ne xaalis daa bokk ci yëfi wuutu Yàlla, waaye nit ñi dañ ko xamul. Daan ne kii fi ne buum gi ma ko doon woowee ci buumu Yàlla képp laa ko doon woowee. Waaye bi ma ko woowee ci ay aaya, woo ko ci ay hadis, wuyu siwu ma. Waaye bi ma yónnee xaalis daa ñëw, te li ma koy doyee mënut a ñàkk, ndax ci diina ji la. Dégg nga wax ji, stratégie boobu, xel moomu daan ne bunt bu ngeen dégg ne xaalis su koy fëgg tam jëm ci diine, bu ubbi ko wut lim baa manqué. Nee na bunt booy fëggee xaalis, nee na bu ubbiwul rek bu lim baa manqué, waaye bu lim ba matee mu ubbeeku. Kon kooku xamoon na li ko diine jaral, ba nga xam ne ki muy woo ci diine sax bu nangu wut a ñëw ngir ak defare, jaral na ko yëkkati xaalis neexal ko ngir mu nangu loola sotti. Te kooke kat ba mu fa yendoo ba ngoon la ko Sëñ Abdu Lahat doon def loolu lépp da koo def ba Cale ndax bi mu déggee nuyu Sëñ Abdou Lahad da ko ne dama laa fas yéene wuy si te damaa bëgg a toog ba keroog nga may yeewi. Kon kooku nopp joxe na boppam. Te noonu la doon doxee ci biir. Tey li mu waxoon ne fa su ma fa yéene nekkal kenn ku du Sëñ Tuubaa, loolu feeñ na ci bi mu toogee xalif. Gis nga Baye Baara Ndiaye ak Baye kii Silla, ki yoroon magasin bi, nu mu tuddati, Baye Aliou Silla ak Baye Baara Ndiaye, amul benn saakob ceeb boo xam ne kenn daa ji ko, wala kees ak warga goo xam ne kenn daa jégu ko, Sëñ Abdou Lahad mosu koo jëfandikoo këram. Seet nga xool, seetal lool. Maanaam bu ñuy ab paquet, bu dee ab paquet la rek, nañ ko yóbbu ko Sëñ Abdou Khadre lay wax, mbaa mooy nañ ko yóbbu ko Sëñ ko Soxna May, mbaa nañ ko yóbbul kër diw, waaye du dugg këram. Suy masaani indi camion ceeb, day indi, day génne sees ba ci bunt bi, mu woo Baye Ibra Gaye, wut ab ne ko indi ma big ak këyit, daa tàmbalee bind. Ñu ne saako yi ñaata saako la? Ñu ne ko nangami tonn. Mu ne leen laaju may tonn, ay saako laay laaj. Ñu ne ko daa mel ni 300 saako la. Mu daal di jël big tàmbalee bind. Man am na ay këyit yu ma yor loo xam ne Sëñ Abdou Lahad ko bind. Daa ne que Sëñ Abdou Khadir nangami ton, kër Soxna May nangami ton, kër diw nangami, ba mu jeex tàkk, nga xam ne wenn fépp du dugg këram. Daana séddale ba noppi, wëlbati ko waay Baara Njaay ne ko lu fi nekk luñ mën a toggee añ am na fee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon bay boo ngeen yalwaani, li fi nekkoon jox naa ko waa kër Sëñ Tuubaa. Kooku mooy Sëñ Abdou Lahad. Tey it loolu féete wu ko kësi, maanaam daf ko tàmbalee ci njaareem. Mboolem waa barsàq yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, nga xam ne daan nañ jóg sax di gën a yaay nag yooyu, bi Sëñ Abdou Lahad toogee dane bu ci kenn génn ci jëm fenn, nañ leen di fekk waaye duñ fekkee ci kenn. Mooy soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon njariñ. Sëñ Abdou Lahad na nga wutoon kenn génnati ci dem fenn, ndax daan nañ dem di gën a yaane léeg-léeg ñu nit ñi di leen waggar li leen def. Bu dee ci wàllum alxuraan ji, diine ji, mu tàmbalee ko ci Sëñ Mor Mbay Siise, daal Sëñ Mor Mbay Siise, bésub set oto yi dëri dëri, suukar seeg pep meeg ceeb beeg lépp, xorom sax bu mësaan a ñëw ci buntu kër bi day taxaw ne bu mu dugg ci kër gi, lépp da ko daan kii. Ba noppi xajoo gi mu xajoo woon ñëpp, nga xam ne beddi wutoon kenn, te loolu dafa bokk baax ci njiit. Mooy am na mbaarum dof ya, yaakaar nañu war xam nañ ko Sëñ Abdou Lahad, mbaarum dof ya. Loolu ku ko mës a dégg, am mbaar moo xam da koo defaral ñi nga xam dañoo wéradi, te bés bu set saa su xëyee buy xëyee belal dana leen nuyu. Jamono yi nga xam ne junni am na njariñ booba, bis bu set junni lañ leen daan defal dépasse, mooy añub dof yi, ñu leen di woowee añub ñu wéradi. Te Sëñ Abdou Lahad daawut dégg baat boobu ci ñu di ko waxal. Xam ngeen sëñ bi loolu dara gënu koo kawe. Ku ne xam ne ne ay ñu ko wéradi andu xelam, ñu dugal leen ci am mbaar yoo xam ne lu ne mën leen faa fekk, ñuy dundee nu ne. Sëñ Abdou Lahad di mbaa jàmm ngeenam la leen di wax, añ ngeen a, bu dee reer ñoo ne reer ngeen a, te bu fekkee nee na réerut balaa jógee fa mu taxaw danañ leen indil añ baa ñu indil leen ab reer mu doog a jàll. Kon kooku bu ne woon Sëñ Tuubaa laa fi nekkal, kon nit Sëñ Tuubaa yi la fi nekkal, nit yi diine warees na ko cee roy bu baax nag. Te dara waralu ko woon nag lu dul daa nangu woon am kilifa, moo tax bi mu bëggee yilif ñu nangu mu yilif ñu. Te nag li ma ko waxee woon léegi, nit ki boo ko féetewut fenn mënoo ko yilif. Sëñ Abdou Lahad nag day fexe ba féete la fenn, dalay timpi tàmpa. La Sëñ Bay Jaxate woon, Sëñ waxoon Sëñ Tuubaa ne ko timpi tàmpa nga ma, moom dalay timpi tàmpa, dalay tayit ba noppi dalay jaar foo xam ne doo xam noo koy def. Mooy lam doon wax naan koo xamul noo koy def nam la defa tax. Xam nga tey ci misaal, ku mel ne mën naa joxe misaal, ku mel ne Sëñ Fallu Buso mii, Sëñ Abdou Lahad nekk xalifa général des mourides, nga xam ne yow wër ci misaal bu dee ci saayir sax war naa occuper occupation boo xam ne waru laa sax bàyyi xel. Nga jekki-jekki gis Baye Baara Ndiaye wala Baye Aliou Sylla taxaw sa bunt ne la Sëñ Abdou Lahad lay woo. Nga ñëw jàpp ne lu ne dañ ko wax dara ci yow lu mu la war a yedde, mu ne la dama laa namoon rek, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ne ko waaw, mu ne la jàmm rek laa bëgg nga nekk ci de, luy sa yitte nga wax ba àggal mu faj sa yitte yeneen nga yow kooku buñ la nee woon Sëñ Abdou Lahad nee na yow doo ci teg baat. Wala mu jékki-jékki taal oto mu ne dara ci sa buntu kër, ne damaa xam ne li ma bëgg a lijjanti ñëwal sama bopp rek ko koy waral, dara warulu ko lu dul seet si la rek. Képp koo xam ne itam sa bët bi mas naa tege ci Sëñ Tuubaa, mosulaa yemale kenn. Te daan lu xarti, lu xarti, lu xarti bay lu xarti ñoo xam ne jàppoon nañu sax xamuñu Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Abdou Lahad da cay jëfa jëfa jëf ba mujj dalay leeral ne la damaa dégg ne mas naa gis Sëñ Tuubaa rek moo tax may jëfandikoo moom ci loolu. Loolu mooy bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa. Amul kenn ko ko mas a ñaanal ne ko yàlla nga fi yàgg mu ne la amin, amul. Toog na foofu ci kees gu njëkk gi, fekk daa sol baylaat bi bu bees tàq, ànd ak Sëñ Moussa Basiiru ca taalibe ga. Bi mu agsee bay waaj a toog rek, Sëñ Moussa Basiiru naralal kaala gi mu toog ci, mu yaa di àgg suuf, Daana ko Moustapha Bassirou, ginnaaw fii lañ jëm, bay boo ñu teel ko yeme rek, teel ko ñeme rek, daal foofu loxoom dóor ci suuf si. Daana ko Moustapha Bassirou, ginnaaw fii lañ jëm, bay boo ñu teel ko ñeme rek, daal di sóonu. Am lu mu ko yónni, mu daw di ko yëti, am ku seen mu sóonu, mu dugg ci biir kër gi di ko nuyu. Bi mu dikkee wax ay waxam, Sëñ Abdou Lahad làmb dara jox ko. Mu ne ko yàlla nga fi yàgg, Sëñ Abdou Lahad dina tekk. Mu ne ko yàlla nga dund 100 at, mu ne ko Sëñ Abdou Lahad dina cel. Jërëjëf la ko wax rek, jërëjëf. Lu ne mu ñaan ko jëf si góor gi, ngóor si jóg bay génn, daan na ko maa ngi lay ñaan yàlla nga am ngërëmul Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Lahad dina ñëkk jóg mel ne ñaq tooy xëpp, ne ko amiin. Daan na ko topp sil, ne ko topp sil, mu topp si, mu daal lam poos bi. Yaakaar naa ne foofu jor doy naa tënke. Liñ ci jublu woon rek mooy ñu xam, xam nañ ko sax, waaye ñu fàttaliku rek. Liñ ci mën a jàngate rek, comme ni ko Sëñ Fallu waxe woon rek, ñoo xam ne Sëñ Abdou Lahad moom képp ku ko teg ci sa kanam da nga am kilifa, da nga xam fi ngay teg sa tànk itam. Te nit ki Sëñ Tuubaa wax na ne fokk dafa war a am kilifa ngir mu mën a àgg fi mu jëm. Képp koo xam ne amoo kilifa, seytaan di sa kilifa. Sëñ Abdou Lahad nag bi mu toogee ci àdduna, bi mu nekkee ci àdduna, li mu njëkk a lijjanti mooy fexe ba am kilifa. Am kuñ lay woowee ne mooy sa kilifa nag yomb na, waaye nga nangu ne sa kilifa la tamat kilifa, loolu moo jafe. Moo tax yu bare bari dérapage yu bari muy am. Ku ne xam na ne fii may waxee yow nii, bu dee ci ñun murit gi nii, am na yu bari yoo xam ne war nañ ci xalaataat suñu bopp, suñu digganteeg Touba, suñu digganteeg Sëñ Touba. Ndax dafa mel ne yoonu murit léegi wax sa xalaat lañ ko tuddee daanaka. Kenn ku nekk ci xéewali sëñ bi ngay xéewloo ba suur, jaaxaan, yor sab téléphone yomb na lool. Sëñ bi mën naa wax ba àggal sax nga naan man sëñ bi waxam ji ni ma ko déggee mooy ak ni ma ko gisee, loolu moo xew léegi. Ak man sëñ bi yëg-yëg bi laa ci am, sëñ bi amul ab yëg-yëg, daa am aw yoon wu mu dër dinañ ci jaar. Jooy yu bari sax jullit farata bëgguñu ko ci, donte nag yëggale nañ ko, waaye gënu ci. Kon xam ne ne di julli di jooy bokkul ci julli, waaye suñ borom jéggale na ko ngir xam ne bu kaawul xaas yi la, jooy ragal yàlla la. Waaye nag nekkul loo xam ne it da ci munta ñàkk. Li mu bëgg wax foofu mooy yàlla lim digle moom lim digle rek la, amul xalaat buñ ci war a am. Te Sëñ Tuubaa li yàlla digle rek lay digle. Bu njëkk si yëpp laa daa waxoon ne boo yoree ak jur di leen sàmm ci àll bi, jur gi wenn yar rek mën leen a sàmm, waaye nit ñi moo leen sàmm kenn ku nekk ko yetam. Loolu mooy la Sëñ Tuubaa waxoon ne nit ñi mënoo leen a fexe bañ mel ni nga bëgg, da ngay mel ni nga na nga war a mel, mooy da nga yar sa bopp ba yar ko la gis yaru ci sa yaru googu. Moo tax jar na bu baax a baax a baax fi mag yéen, te ñu bari ci ñun fi ni nii ñi ci football ñor ay footballeur lañ, donte duñ weq bal di ca topp, waaye xam-xam ba la ñuy jël. Daanaka ki jiite football ba ñoo ko gën a xam, ñoo koy wax la mu war a def. Bu dee politicien, am na ci ñoo xam ne fi ñu ma waxee ñëpp ay politiciens lañ. Jukki xaside yi ñu war a jàng sax ña ngi koy jàng, waaye ña ngay fob seeni nopp digluwaale loo xam ne mooy la politicien ba mu faral di wax moom lay wax. Ba ci xaside yi sax dangay gis ñu koy jànge noo xam ne jàngin woo xam ne di ci fas, te ñoom la ñu war a fasal seen bopp mën naa am sax àgguñ ca fas googa. Yu bare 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 di ci am, te lépp ñàkk a nangoo am kilifa. Am nañ kilifa waaye dañoo nangu wut ne suñ kilifa suñ kilifa la, parce que boo waxee ba àggal ñu linkaar mbaa ñu am luñ cay wax. Moo tax sifaatu saadixil muriidi bi ixtisaar lu mat a jàngalaat suñ ñun taalibe yi la. Bu dee ko dëkk Tuubaa itam war nañ koo indi laatal bu baax a baax a baax a baax a baax règlement bi nga xam ne moom la suñ Tuubaa bëgg ko nu fi dëkk. Te yooyu yëpp moo waraloon Sëñ Abdou Lahad di wax. Gis nga ba mu wootee xaj yooyu ñu doon wax bu ñu mënu indi woon, gaa yi bind ay leetar di ko sànni, faalewu leen de. Nee na kenn ku yàlla sëkkul suuf suñ ko, dafa waxoon ne yàlla sëkkul suuf suñ ko dul moye, waaye lu ma ci mën danaa ko ci def. Loolu Sëñ Abdou Lahad waxoon ba muy tere tere dane yàlla sëkkul suuf suñ ko dul moye, waaye lu ma mën ci dëkk Sëñ Tuubaa bi dinaa ko ci def. Ñuy bind ay leetar di ko sànni, di ko wax ay wax yu bari, te ñu ko doon wax ay murid lañ. Léeg-léeg mu toog garab bi daal di woo Sëñ Mourou Mamou Ñang wala mu woo kenn, mu jox ko muy liir leetar yi, daane xanaa kii di diw, xanaa doomi diw naaw moo goree di daa teg ne yàqalu ko dara, ma ngay naan kafe, waaye li ma bëgg ci liggéey Sëñ Tuubaa dinaa ko def. Bañ ko naan Sëñ Modou Moustapha mosu fee indi xaj, Sëñ Fallu nekk na fi ba jóge fi mosu fee indi xaj, da leen tontu na leen waaw waaw, mu ñoon ne mosuñu fee indi xaj, waaye dañoo jëmoonante ko xaj moo tax.
Te xaj yi dugg ci dëkk Sëñ Tuubaa bii de, seen moroomi xaj yi dong lañ jax. Ku lu wóor ne doo xaj, yaa ngi ci li Sëñ Tuubaa bëgg yu jotewuñu ak yow dara. Te loolu bëggoon ñu teg ci siraatal mustaqim rek moo ko waraloon. Tax na ñu gëm Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdu Lahat tax na ñu gëm Sëñ Tuubaa, waaye tax na ñu xam suñu bopp. Lam war a def lay def, lam warut a def mu génn ci. Daana wax naan mbir mu lañ bëgg ba génn ci, boo ko rombee bay boo romb ko tax. Loolu la Sëñ Abdu Lahat waxoon. Nee na mbir mu lañ bañ ba génn ci, jurul nga ciy dugg ndax dara néew ci, ndax boo fa dara nekkoon du ma ko fa bàyyi. Dafa amoon ak dëggu, dëggu gi Sëñ Sël doon wax léegi moo des. Nit day dëggu. Moo tax Sëñ Abdu Lahat daa wax naan diggante dafa bàyyi ku ngeen seen mu taxaw fa du Abdu Lahat, Abdu Lahat day def mbaam ba. Moo tax mu daan wax naan man du ma sóobante. Sóobante mooy ak gënd goo xam ne dañ daa def pepp, kenn kii di dëbb, kii di dëbb. Sëñ Abdu Lahat neen du ma sóobante, te lu ma dëbb mu mokk. Waaw, nee na man xawma sóobante, waaye lu ma dëbb mu mokk. Mooy lépp lu mu jël, maanaam tey jii misaal, bu nit amee doom tam yor responsabilité am, te mbootaay ma lay tàmbalee, te mbootu gañ koy mboote lay tàmbalee ba ñu tekki baas ya. Bu dee ko faatu la, ci càngaaye lay tàmbalee ak paj ma ba keroog ñuy tekki baas ya, waaye du bokk. Moo tax bu mësaan def du defant. Dafay kay da armée li Tuubaa yi ba mu koy rëdd ndax Sëñ Musaa Basiiru di waaxu rek, xam naa waaxu mi mujj Sëñ Musaa Basiiru mel ne daal est-ce que war ndax warut a doy, ndax dafa yaatu. Léeg-léeg Sëñ Musaa dox ba yàgg mu ne xaddam ne ko ndax xanaa Sëñ Abdu Lahat ne ko Sëñ Musaa Basiiru, xanaa danga maa bëgg a wax ne li may rëdd doy na. Daana ko li may rëdd rëdd lu ma la ko, rëdd lu ma ko sama bopp, waaye fii 20 at yu teg danañ xam ne taxul ma koy rëdd lu mu doon. 20 at yooyu teg yi ñett ci la Sëñ Sidi Moxtaar ubbi Baqiya. Kon xamoon na fa muy teg bëtam. Université bii Cheikh Mahamadul Mourtada, Cheikh Mahamadul Muntaxa di ko def, yàlla na àgg ak jàmm te ay fóore génn ci yuy liggéeyal sëriñ bi. Fii ko Sëñ Abdu Lahat def, bu ko fi defutoon tey jii fu ñu koy def? Fu ñu koy def? Kër mag moom gii ñu tudde kër mag moom, muy kër Sëñ Tuubaa gii, ba mu koy lijjanti di ko fi def, bu ko fi defutoon fa ñuy def kër Sëñ Tuubaa te mun fee ñàkk. Te kër gii ñu toog, kër gii ñu toog muy kër Sëñ Tuubaa, kër mag moom googee moo ko fi indi, ndax Sëñ Abdu Lahat moo fi indi kër Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg mu ne fii kër Sëñ Tuubaa baax na fi ñu miire bàyyi fa ne bis danañ ko soxla. Ku ne xam ne Tuubaa ca kanam fay leen Sëñ Muntaxaa jox ñu def fa liggéeyal Sëñ Tuubaa, kër Sëñ Tuubaa la. Bu fa kër Sëñ Tuubaa gi nekkutoon ci loxoy nit lay nekk te kenn du leen fa mën a jëlee. Moo tax kon Sëñ Abdu Lahat dafa romboon ak gisam ba noppi boole woon pëstéefam ne fas naa yéene Sëñ Tuubaa li ñu wax ne moom la am ci at, fas mu ko yéenee mag. Moo tax bi mu waaj am 74 at jëm juróom, dana ah fa Sëñ Tuubaa tolloon ci at de maa ngi koy waaj a toll, te fas mu ko yéene ëpp at. Jamono jooju la tàmbalee, nga tàmbalee gis yaram wi tàmbalee di soppi ko ndànk-ndànk. Kilifa ñëw na ci moom ci mujj gi, ndeysaan, fekk mu toog nii sonn. Mu ne ko: "Mbàkke, daa mel ne dangaa sonn." Mu ne ko: "Ñemewu ma koo wax de ndax liggéey Sëñ Tuubaa, waaye maa ngi lox." Boobu Sëñ Abdu Lahat dafa sonn bay lox, waaye liggéey Sëñ Tuubaa bi la bëggut wax ko ci sonn. Moo tax mu naan ko: "Ah, liggéey Sëñ Tuubaa bi nag amul sonn moom." Waaye boobu mi ngi sonn nii. Te liggéey Sëñ Tuubaa bi fexe na ba liggéeyal ci Sëñ Tuubaa te xaddamut. Doomam yépp gis nga lim leen defoon, partagé leen ba mën a yaatu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Amul benn doomu Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdu Lahat bu mës a am audience ci Abdou Diouf. Maa ngi gis ko mu wax ko gouvernement di dem, déedéet. Kooku mat googu mu amoon nag moom la ñu war a indiwaat. Fexe ba xamaat suñ bopp, xam luy ak murit ak joxe sa bopp mooy lan. Topp ci ginnaaw Seex Mamadu Muntaxa mi te déglu ko, lu mu wax ñu def ko ak lu mu mën a doon ñu def ko. Te bàyyi linkaar gi ak ñàkk a xajoo gi ñàkk a xajoo ci suñ biir, te Sëñ Tuubaa ñaanoon ko. Kon day mel ne ñun dañoo nangu wut a nangu ñaanu Sëñ Tuubaa gi. Waccal jamia ixwati wasfi jamia muslimina ajila ya rabbi yajxalil muridina maha malik jamiihum nufusuhum bila. Yooyu yëpp nga dégg Sëñ Tuubaa di ko wax, te suñ ñun rek a tax. Asaluka jannata bil muxtaar li man yelloo su biya, nga dégg mu di ko wax. Li kulli man biya taxalaqa najaa min kati fi yawmi, te ñun ñoo tax. Léegi te ñaan suñ borom nee na ay jullit buñ booloo wut seen dem àjjana day yeex. Sëñ Tuubaa digal ñu ñu boole suñ bopp. Liggéey Sëñ Tuubaa bii ñu nekk ci, ñu xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa la. Cheikh Mamadou Fadal mii Sëñ Tuubaa moo ko fi teg. Nit mu jiitu ñu topp ci ginnaawam, du wax lu Sëñ Tuubaa waxut, du def lu Sëñ Tuubaa defut, def lu wut. Waaye nekk ci sab ruq, bari na ñoo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bi sax du yàqu, waaye ñu koy xajamal duñ ñëw ci daayira yi. Seen kër yi la ñuy toog di wax gaa yi fuñ toll, ñu ne réunion ba tënk nangam, ñu ne du dox de, du dem de, Te ñoom ñoo toog, ñoo jógut fi ñu taxaw, ñoom ñu koy wax. Kon dañoo war a fexe ba yu bare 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 ñu wëlbatiku ci yooyu, wan ko ginnaaw, fas yéene dëgmal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ dëgmal. Te boo xoolee li leetar bii moom laay mujjant sama kàddu pour nga xam Sëñ Abdou Lahad dëgg, lu ko waay jox ci Sëñ Tuubaa la koy def. Leetar bii moo maanaam waxtaan wi dañ koo bind, waaye mooy waxtaan wi Sëñ Abdou mujj def ak donga yi nekkoon ci daara ji. Nga xam ne bi mu ko defee bis boobu li lay xam ne lépp Sëñ Tuubaa la ko jox. Bis boobu bi ñu ko yendoo nuyu, lu tax ñu fekkee ci poos bi as xaalis ak am ñum ci yeewi leetar boobu, maam dimanche jooju dafa ubbi, bi ubbee ñu koy nuyu, loolu ñu ko doon nuyoo mooy li des ci poosam biñ ko fekk, moom lañ fekk ci poosam, waaye lépp du ko widdi woon jox ko Sëñ Tuubaa. Waaye ngoon googu ubbi gu ubbi woon ci bëccëg gi ñu ko doon nuyu, loolu la def ci poosam. Moo tax ñu naan ki 5000 francs lañ fa fekk, ñu naan 18 000 francs lañ fa fekk. Te nga xool donga yi bi mu leen woowee, te donga yi dañoo am tawféex keroog, ndax Sëñ Abdou Lahad daf leen wax booba Sëñ Seexuna moo leen jiite, mu leen asalaamu aleykum, mbaa wopp leen. Daan na jotaay bii de bu yàgg laa ko bëggoon, waaye tey la ko Yàlla dogal. War ngeen sant Yàlla bu baax ngir ba ngeen fi nekkee ba léegi, ba ngeen fi nekkee ba tey, yéen a ngi ñaq, yéen a ngi ñaq, te ñaq wi Yàlla dimbali na leen ba ci liggéey Sëñ Tuubaa bi laa leen ko defal. Daan ne Yàlla dimbali leen ba seen ñaq yépp mës ta génn, mës ta génn Sëñ Tuubaa. Seen ñaq yépp liggéey Sëñ Tuubaa bii laa ko def. Liggéey Sëñ Tuubaa bi rekk laa ko def. Loolu nag man cant naa ci cant gu rëy, loolu la wax, man cant naa ci cant gu rëy. Waaye yéen itam moom sant na ci lim man, waaye yéen it na ngeen ci sant Yàlla, war ngeen ci sant sant gu rëy. Daan ne li waral ngeen war cee sant, lu ngeen yaakaar mooy ñaq wi ngeen, maanaam li ngeen def, lu ngeen ci yaakaar rek, bu dee 100 la, bu dee benn la, da ngeen ci am 100. Loolu la wax. War ngeen cee xam lu ngeen yaakaar ne da ngeen ko ci xam, da ngeen ci am téeméeram. Loolu la wax. Léegi nag Ndongo Kebe moom yi, Ndongo Kebe moom yeewi naa ko, loolu la wax. Ndongo Kebe moom yeewi naa ko. Sant naa leen nag, daane na ngeen sant naa leen nag Seex Ñang, sant naa leen ngeen fa Seex Ñang mu wuutu ko. Daane Sëriñ Seexuna, daal wax Sëriñ Seexuna ne ko waxal Laat Ñang, sëriñ bi wax, sëriñ bi Laat Ñang la wax sax, waaye baay baa tudd Laat Ñang, baay baa tudd Laat Ñang, waaw, baay baa tudd Seex Ñang. Sëñ Laat daan ne Laat Ñang, Sëriñ Seexuna moo ko ne Njaxat Ñang, mu ne ko man de baay ba rek laa koy woowe. Waaw, mu ne ko man de baay ba rek laa koy woowe. Lii mooy li Sëñ Abdou Lahad mujj wax ak donga yi, li may wax nii dama koy jàng moo tax. Daane bu ngeen demee mu wuutu ko. Daane bu ngeen demee nag ak gone ya fa nekk, ña ca war a gone ya fa ne, ña ca war a ñëw foofa ñu yóbbu leen, ña fa ñu war a ñëw foofa ñu yóbbu leen. Léegi nag ña fa nekk tañ nañ ko war a tërale, lu ci nekk nañ ko war a tërale. Bu banee nee Ibra Gay Ak Seex Jaw, ngeen seet nañ koy bokk. Loolu la wax. Nañ ko xool, nañ koy tërale. Daan ne sant naa leen nag lool. Neen daan ne lii nag 10,000 la ak ñaar. Lii nag 10,000 la ak ñaar. Jënd leen ko suukar ak café. Te bu ngeen demee, bu ko kenn waat, na ko ko ne mos. Ak mucc ngi ci, ak dollikoo ngi ci, ak yëkkatikoo ngi ci, tey ak ëllëg. Ab diir, dama naa toog ab diir, mu ne kon lépp leer na. Sëñ Seexuna daan ne, Sëñ Seexuna daan di wax ne kon bisimilah, ñu dem ca liggéey ba. Sëriñ bi daal di waxaat jërë ngeen jëf. Sëriñ Seexuna daal di wax ne bisimilah kon Ibra Sàmb, ku ñu wax Ibra Sàmb dey séeréer, Ibra Sàmb séeréer daa tawat. Dafee ne woon tawat, ñu ñaanal ko. Sëriñ bi ne ko na nga def, moom Ibra Samb moom, sëriñ bi ne ko na nga def, daal koy ñaanal. Ne ko ñaanal, bi mu ko ñaanalee ba noppi, wala boog mu wax Sëriñ Seexuna mu ñaanal ko, daal di wax Sëriñ Seexuna Mbàkke ne ko bu ngeen ngeen seet la lépp na lépp war a tëdde. Ginnaaw bu loolu wéyee, woo naa Sëriñ Mewndu, xamal ko ne ko def naa ko muy sa jëwriñ, moom Sëriñ Seexuna, def naa ko muy sa jëwriñ. Yow lépp loo xam ne warees na koo def, na la ko wax. Nga wax ko gone yi, bàq bi tooy naag bàq bi tooyul, bu ma ko kenn laajati. Booba kon mi ngi tàggoo. Bàq bi tooy naag bàq bi tooyut, bu ma ko kenn laajati. Daan ne seenub liggéey, seen liggéey, daan ne seenub liggéeyee ngoog nag, seenub liggéeyee ngoog. Nekk leen ci na ngeen ci war a nekk. Ginnaaw Sëriñ Mewndu mooy seen mag, di seen njiit, mën na leen di, waaw, mën na leen di teete. Daal di wax Sëriñ Seexuna ko it ne ko mën na leen di teete. Daal ne nee na ma it, Sëriñ Mewndu it nee na ma mën naa ànd ak yow, ndax neen lu mu la wax nga def ko. Loolu la ko wax Sëriñ Seexuna, ne ko Sëriñ Mewndu it nee na ma mën naa ànd ak yow, ndax lu mu la wax nga def ko. Sëriñ Seexuna Mbàkke daal di wax gaa yi ne kon bisimilah, ñu dem ca liggéey ba. Sëriñ bi daal di tontuwaat ne ko yéen kay, bisimilah, ñu dem ci ndigal la, la Sëriñ Seexuna wax. Sëñ bi ne ko yéen kay ndigal buy taxaw ngeen, ndigal luy taxaw ngeen. Daan ndax seen ñaq woowu ndigal li daan na leen daaw jéeg ba seen daaw, waaw, daaw jéeg jaa misaal, daaw jéeg indi ngeen fi 100 million yoo xam ne yéen a ko bay. Daan ne daaw am ngeen 60 million yoo xam ne yéen a ko bay. Ren am ngeen 12 million yoo xam ne yéen a ko bay. Kon nag loolu war na leen a war na leen a leer ne bu maanaam at ya ko jiitu bu meloon ne atum daaw jéeg ma, kon seen 300 million teg na. Loolu la leen mujj wax daan ne wasalaam. Lettre bi xëy na dama ko jàngu njàng mu mokk, waaye li ma ci maxanaam yi ma ci bëgg wax leer na ci. Kon la Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Abdu Lahat, dongo yi rek, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek la fi nekk woon. Ginnaaw lim na fi ay téeméeri téeméeri million yoo xam ne dañ koo bay, mu def ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa ba noppi bàyyi fi 9000 francs, xaw ma 18 000 francs, bu nee Sëriñ Tuubaa la fi nekk loon war naa wér. Te li ñu wax dee moom da koo ñeme woon lool.
Xam nga Baye Ibra Gueye, Baye Modou Gueye di bàyyi Sëñ Cheikh Gueye mii, bis bi mu nelawee mu dellusi la ci lañ rob Sëñ Abdou Lahad. Bitilub lekkoñ, bitilub sikki bi nga xam ne moom lañu indiloon Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad ubbi ko, fóon ko, daana lii moom lii di nuróog li ko loj ko la ñu dee nag. Da ko fóon daan lii de loj ko la ñu dee lay xeeñ. Baye Ibra Gueye moomee ci la xaaj benn xaaj ba, benn xaaj li koloñ ba moom lañ defal Baye Ibra Gueye, beneen xaaj ba de Sëñ Abdou Lahad lañ ko defal. Moo tax Sëñ Abdou Xudoos mu Daaru Muxti bi ñu ko yëgalee Sëñ Abdou Lahad ne ko wàcc na, daa dana cey Yàlla di lépp lu mu wax boo fi yàggee teg ci sa bët li ñàkk bind, ñàkk gi mu ñàkk bind àdduna ci jagadi. Daan ne xame naa ci li Yàlla wax ni àdduna jagut mooy lii ngeen ma xibaar ci Sëñ Abdou Lahad mooy dem gi. Loolu lu rëy la. Mu ne Yàlla bu naamoon àdduna jàkk du yóbbu Sëñ Abdou Lahad, da ko fiy bàyyi. Waaye xam gu mu xam ne àdduna du jàkk te bu fa Sëñ Abdou Lahad nekkee jagal ko moo tax mu yóbbu ko. Te lépp Sëñ Abdou Khadir xoola seere si nga xam ne seere woon na ko Sëñ Abdou Lahad te jikko rek la, mooy jikko ji may wax nii. Dafa wax ne ñeent yii, ñett yii koy bàyyee ko Sëñ Abdou, loolu la wax Sëñ Abdou, koy bàyyee ko Sëñ Abdou, Sëñ Abdou ko moom, Yàlla baaxoo ko jox ñëpp. Maam ñett yi Yàlla da ko baaxoo jox ko kenn, benn bi la lay jox xañ la benn, waaye mboolu yëpp jox la ko, neen loolu Sëñ Abdou rek la ko Yàlla jagleel. Loolu mooy lan? Fit wu ànd akum xel, daraja ju ànd ak woyof, tabe gu ànd ak wërsëg. Sëñ Abdou Khadir neen loolu ñett yooyu Sëñ Abdou Lahad moo ko jagoo. Daane ñett yooyu nag bu àndee fokk nga def lu mel ne lii mu def. Loolu la wax. Nit ki mën naa amu fit te du amum xel, ci ay lu xóori rek lay dugg. Boo amee xel te amutu fit du taxawal dara. Boo amee daraja te amu woyofut kenn du ko mën a jariñoo. Boo woyofee te amul daraja kenn dañ koy xeeb. Boo amee wërsëg te amul dara du sotti. Boo amee lépp te amul wërsëg du taxawal dara. Moo tax mu ne fit wu ànd akum xel, daraja ju ànd ak woyof ak wërsëg wu ànd ak tabe. Sëñ Abdou Lahad ko moomoon. Noonu la waa kër Sëñ Abdou Lahad yi meloon, Sëñ Tuubaa yi meloon. Mu mujjantale kàddu yi nga xam ne daana ko wax muy tomb yi. Sëñ Abdou Lahad daana wax ne foo toll naan Sëñ Tuubaa amul moroom de baax na lool, waaye defar sa jëmm ba ko la gis xam ne am Sëñ Tuubaa amul moroom a ko gën. Binda ngoog nañ ko yóbbaale. Am na ku ma sa ñëw ci moom itam am ku muy linkaar ci wetam. Maa am ne ko diw mii de ni mu mel naa nga mën a wax a baagal, mu ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xam-xam bi ma am ci nit ki ay wax du ko dindi. Lu am solo nga noonu. Xam-xam bi ma am ci nit ki ay wax du ko dindi. Daane xam-xam bi nga am ci nit ki bu koy wax dindi rek xam-xam bi wérutoon. Te diw moom ngay wax de man damaa xamut ci moom loolu. Loolu ab bind la boo xam ne ku ko jël yóbbaale ko da nga xam ne ngay àndal nooy ànd ak ñoom. Baye Fallou Gueye wala Baye Fallou Touré mas naa am ay yëf yu xew. Bi ñëwee di ko linkaar Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad de ko ne man de Fallou sa firfir ji damaa jàppoon ne dangaa gis lu naqare Yàlla ba nga ñëw di ko metti lu, waaye sa diggante moroomam sa moroomam jaam ndong jëru ko de. Waxoo xaw ma mbaaga daan ne ko Fallu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu saw noonu gàddu aw yet wut si la nooy def? Baye Fallu ku xawoon ak min Sëñ Abdou Lahad la, mu ne ko ma gàddu yet wuti ko, mu gàddu jeesi la ko wax wuti ko. Sëñ Abdou Lahad daa diree ne ko kon nga toñar bi, kon nga fay ko gàddu yet wuti la kay, bu munta ñàkk a jël wutalu yet ne moom rek. Daan ne Baye Baara Ndiaye yow bu sab noonu gàddu woon aw yet wut si la nooy def? Baye Baara Ndiaye bare kersa daal di sëgg ree rek ne cell. Mu ne Fallou Gueye laaj ma man sama noonu bu gàddu woon ab yet wut si nu muy def? Mu ne ko Mbàkke yow sab noonu bu gàddu woon ab yet wut si la nooy def? Mu ne ko ma gàddu la ma am wuti ko. Mu ne ko loo am? Mu ne ko sama nabi teraanga. Mu ne ko ku mën a doon bu dee am noonu la boo ngaa benn teraanga yu mu yittewoo bu dee as gor la dana wàcc yet te du ko jëlati. Am na ko ñëw ci moom itam wax wax ba àggal, wax wax ju dafa réew, dafa def nangam, mu wax ba àggal mu ne ko waa jële, xanaa xamu ne yow mi ñar ba nga yaru saa sooy dox ba tase ko yaree de ko bés boo taxoon ñu di la yar. Dégg ngeen wax ji? Nee na yow mi ñar ba nga yaru saa sooy dox ba tase ko yaree di ko bés boobaa taxoon ñu di la yar, waaye bis boo ko nee futti ko, bis boo futti ko ne ko tey nga xam ne maa la gën a réew, nee na jërutoo ngay dem te jaar daara ja yow. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon. Bari na lu mu waxoon, waaye yaakaar naa loolu mel na ne waxtu wi tënku na. Lees si mën a wax bari na lool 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 lool, waaye rek ñu xam ne Sëñ Abdou Lahad jàmbaari Sëñ Tuubaa la woon ju wér. Loolu waykat bi waxoon ne Sëñ Abdou Lahad comme jamono jëfal na la, boo ko yëgee boo ko yëgut jariñ na la, lu wér la. Te it lu mu mës a yëkkati rek Mu jëm ci gouvernement, mbaa mu koy wax mu jëm ci murid yi, mbaa mu koy wax mu jëm ci da koy teqale. Daawut jaawale dara. Moo tax waxee ba naan du wax ca kaw, du wax ci suuf, day leeral. Foo ko masaana fekk ku baax lay toogal. Daa du wax ba àggal tam ñu naan xiili xaala, mooy du wax du xiili xaala. Xam nga ne discours boobu mu defoon ci Senghor, ba mu wax ak Senghor, wax ak moom ba àggal ne ko nag war ngaa sant mbooloo mi, sant nañ la, waaye yow yaa leen war a gën a sant, ndax li nga leen sante buñ la falutoon doo ko man, tey it ñoo la bàyyi ci sa sago ba nga mën koo def, kon buñ la sante 10 da nga leen fank 100. Ba mu wax ak moom la muy wax ak moom ba àggal ba wax ja jeex, da ko ne nag nga may ma. Senghor président la woon waaye du ab jullit. Te Sëñ Abdou Lahad war naa wax ak mbokk taalibe yi, bu waxee mba waree wax ak mbokk taalibe yi day tëj. Doo wax mukk, doo dégg mukk mu wax, buy wax ak jullit yi doo dégg mukk mukk mu wax ayab xasida, du wax bayitu xasida, alxuraan ji rek lay wax jullit yi. Wallazina amanu wa amilu saalihaati, inna lazina amanu wa amilu saalihaati huwa allazi xalaq, yooyu lay wax ba mu jeex, wax ak jullit yi ba mu jeex. Bu noppee nag ba tëj loola ne ngeen may ma ma wax ak sama mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum lay ibbiwaat, daal di indi bayti Sëñ Tuubaa yi, li xayrin taxaa bil muntaxaa kullu si saxaa, daal di wax kii maanaam Sëñ Tuubaa gi ñu ko toppee ñun. Moo tax ba muy wax ak Senghor da ko ne nga may ma nag ginnaaw bu ma la santee gërëm la ba noppi te digal la nga sant leen te gërëm leen, nga may ma nag ma wax ak sama bokki jullit yii. Daal di wëlbatikuwaat defaraat toogaay bi, daal ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daal ne asalaamaaleykum yéen sama mbokki jullit yi. Ba tey bàyyiwut de, muy bëgg a leeral Senghor ne ko waxuma ak yow. Daan na ko yéen sama mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokk baytullaahil xaraam. Senghor génnaat na foofu. Mu ne yéen sama mbokki jullit yi nga xam ne yéen a tax alxuraan nan wallazina amanu wa amilu saalihaati wa aminu bimaa nuzila ala muhammadin huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'aatihim wa aslaha baalahum. Maa ngi leen di nuyu. Loolu la waat, maa ngi leen di nuyu. Senghor toog ne discours boobu lu riis riis la loo xam ne matuk Sëñ Abdou Lahad da ciy feeñ. Xoolal ñooñu nekkoon marché Ocass, daan julli, daan jaayee ci marché bi ba noppi duñ nangoo julli ci jumaa ji. Ci marché bi lañ daan jaay, di defar ay sër, di ko tàpp, di ko jaay ci marché bi ba noppi du nangu wuñu julli ci jumaa ji. Sëñ Abdou Lahad buy lijjanti du yónni ay nit naan dégg naa ñu ne ma de, daa yónni kenn ne ko demal xoolal ma ba wér ba la gëstul ma ko. Mu dem gëstu wax ko mu téye, daal di woowaat keneen koo xam ne da ko ne nag lii ma lay waaj a wax nag maa yow Yàlla képp, nga xam ne kee yëgu ko. Mu yónni ko, kooko dem gëstu, mu bind teg ba muy ñetti nit, kenn ku nekk ñoom ñaar ñoo bokk li ñu wax. Mu laajte ba ñooñu dëkk, génn bëccëg, génn ak bëccëg la génn taal oto bi wuti fa tisbaar, ndax daa laaj ba xam heure bi ñu noppalu doo ko gont. Mu fekk leen fa ci taatu neex maa ga ñuy tàggal si ataaya, muy leen asalaamaaleykum, ñu nar a joxe loxo, mu xam ne li mu wax ginnaaw daa laaj ay mas, daa laaj maslaa, laajul maslaa, laajul maslaa. Muy leen nuyu jullit ak morom ja laa weesul asalaamaaleykum. Daal di leen na ngeen def, ñu ne ko ñu ngi sant. Muy leen na ngeen def ak dëkk bi, ñu ne ko tubaarkàlla. Mu ne mbaa xatalu ngeen fi, ñu wax lañ wax ba àggal, nekkete foofu la leen bëgg a piéger. Mu ne leen mbaa am ngeen fi jàmm, ñu ne muy naka jabi, ñu ne ko jabi tubaarkàlla, ñu ngi def lépp, ñu ngi. Mu ne leen waaw kay nag, damaa am lu ma bëggoon wax ak yéen. Damaa gëstu sama bopp ci ay ndaw yu bokkut yu ma doy, yoo xam ne gëstu nañ ma. Xa yéen leen li ma teg sama bët mooy laaj naa leen nee ngeen yéen a ngi fi am jàmm. Marché bi kenn xatalu leen fi, yéen a ngi liggéey. Ma gëstu sama bopp nag ba wér ma ne borom dëkk bi mooy borom marché bi. Ma yëg ne nag borom marché bi doy na leen, marché bi doy na leen, waaye jumaay Sëñ Tuubaa ji da leen doyut ba du ngeen fi jullee. Ma bëgg leen xamal nag nit day gore. Nit bu la marché bi doyut nag, ak bu la jumaam doyut, ab dëkkam wur laa doy ba nga fay dem ci marché bi. Lii ma leen wax nag merum murit yëpp la, da leen a xamal nag. Lii ma leen wax nii merum murit yëpp, merum murit yëpp la, maa leen naj toog ci seen kaw ngir jàllale leen ko, waaye maa leen téye. Ay bés gi daal laa leen may. Bu fekkente ne li ngeen def mënu leen ko bàyyi, bu boobaa danaa yëkkati sama tànk ba murit dalee seen kaw nag, man mënuma ci dara, man Abdou Lahad. Loolu daal laa woon la leen ko wax. Fa saa suñu takk seeni bagage génn. Loolu la Sëñ Abdou Lahad defoon ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ñu xam ne daal, Sëñ Abdou Lahad moom ci ak nite la daan dox. Nit mos naa ñëw ci moom, naa ko fan yi damaa xawoon fàttu ndax damaa tëgg duggoon xalwa. Damaa nekkoon ci xalwa bi. Mu daan ne Baye Baara Ndiaye, ah, ne ko aw xal. Dangaa duggoon xalwa? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, loolu wóor naa. Daan ne Baara Ndiaye, loolu wóor naa, tëju bunt nekk ca kaw xal. Daan ne ko loolu wóor na, ah, man Abdou Lahad du ma ko def. Mu ne Abdou Lahad ay xal moom, li ma ci xam mooy togg mbaa tàngal. Waaw.
Loo doon def? Mu ne ko xama dama mu ne ko te nga jàkkaar Sëñ Tuubaa mii tawasul ci Yàlla, ñaan ko ci li nga bëgg, moo gën a wóor dugg ci xel ay xel wóorut de. Kooku loolu da ci bëgg a wane mooy doy loo Sëñ Tuubaa doy na sëkk lépp. Yàlla ñu Yàlla boole dimbali te fayal ñu ko, defal ñu tawfiix ak taysiir. Di waxaat ci turu Sëñ Masorong mi itam, mu jaare ko ci turu Sëñ Moustapha mee, ñu fàttalikuwaat bu baax Sëñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Seexuna moom Sëñ Abdou Lahad, ñu dolli ko ñaan, ndax ku ne xam na taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci kër Sëñ Abdou Lahad, ci njabootu Sëñ Abdou Lahad gi, waaye ci taalibe Sëñ Abdou Lahad yi, rawatina donga yi nekkoon ci daara ji, nga xam ne musta xeeb nit, musta dawa desal yitte kenn. Sidi mën naa ne bàyyiwu fi dara. Xam nga lu tax bàyyiwu fi dara? Lu mu mës a ñor da koy bokk ak nit ñi. Wallaahi foo ko mësaani siin muy dox, na nga xam ne ci yitte kenn la nekk. Man bi muy waaj a ñëw fii, dem naa ba biroom, bi ma ko waxee li ma ko waxee, daal ne ñokkit jóg jël ceeb bi tëj biroom ànd ak man dox yi la muy doxi ba loola mat, mu doog a demaat. Foo ko séen muy dox rek, daa am ko muy lijjanti. Ab xuloo sax bu ko fekkoon fee, dana ji ma lijjanti ñaar ñu ko tooñ, mu féete woo tooñ nga ngir ñooñu mën a am jàmm. Kon ginnaaw Yàlla da ko fiy jëlee, ñi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Abdou Lahad, suñu borom gën koo dolli ay tawfeex foofee mu nekk, te yàggal fi ay magam, yàggal fi ay rakkam. Ñaan Cheikh Sidi Mokhtar, Sëñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad, suñu borom gën ko fee yàggal ba li mu yéene liggéeyee Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko. Wax ji nag ma wax bañ ko tàmbalee ba léegi ba fii mu agsi, xëy na waxtu wi wërtoon na ni, waaye xër ci Sëriñ Abdou Lahad ko waral, waaye du.